Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV, dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex, tawat jeex na.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñi ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy jullik tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo. Ay ku ko tardé bii conférence, danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nag tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sàmbalay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Makumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko dara jaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wëllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaawut Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa.
Ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, sunu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
لنا مولاي صل وسلم دائما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro Pencum Lislaam. Ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures. 10 heures jot na ba tegal 32 minutes. Comme ni ngeen gisee xasida bi di daw di kun kaati man tey téere boobu la ñu war a waxtaane comme ni leen ko waxee, waaye di jaajëfal soxna Astu Kulibali ci émission bu mag bii di Lat Matinal, waaye di ko jaajëfal, di ko félicité, di ñaan suñu borom dëgëral ko, defal ko tawfeex. Waaye nuyu Alaaji Mamadou Daaba mi ci technique bi, di ñaan suñu borom dëgëral ko, di nuyu El Hadj Diak, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. Waaye di jël ñaan gi yëpp rek di ci ñaanal ki nga xam ne moo initié lii di président directeur général bi di Alaaji Bassirou Dembo Jaxate. Yal na Yàlla dëgëral ko bu baax a baax. Tey ñu ngi am noonu lañ ko ñaanal suñu DG, képp koo xamante ne bi rek yaa ngi déglu. Tey ñu ngi am ci gan ñi wala de du ma ko présenté, dañuy njëkk jox jëriñ doon sunu consultant, moom moo ñuy présentel gan guñ mës a am incha allah. Am na gan guy ñëw tamit ci yoon, xam naa day ñëw léegi dab ñu ci plateau bi incha allah. Kon jëriñ doon, asalaamaaleykum.
Bisimilah, ina wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla te julli ci yonent bi, ñuy nuyu mbokku jullit yëpp, rawatina auditeuru Lat FM. Waaye ci nuyu yooyu nag ñu ci jiital xalif général des mourides sëñ Muntaxa Basiru Mbakke, Yàlla yàggal ko fi lool te gën nga dëgëral cër yi.
Amiin yaa rabbi.
Di koy ñaanal kilifa diine yëpp, waaye tamit di ñëw fii ba Latmingué di koy ñaanal Serigne Thierno Sall, Yàlla yàggal ko fi lool.
Amiin yaa rabbi.
Nuyu nañ ñëpp, bëggee ñëpp. Waa di nuyu nag ñi nga xamante ne ñooy personnel rajo bi Lat FM. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen ñaanal comme ni nga ko waxee rek, Yàlla yokk rajo bi ba bokk ci gën a kawe ba mu def ko télé.
Amiin yaa rabbi.
Di waaye tamit di nuyu kilifa gi nga xamante ne moom la ñu bokkal émission bi, muy Serigne Babacar Fall Xidma. Ñëpp xam ko ci liggéeyal Serigne Touba ak waxtaanee Serigne bi ak gën a leeral liggéeyal Serigne bi ci ñi nga xamante ne liggéey bi daa xaw a desee leer ci seeni xel wala seeni nopp.
Nopp.
Waaye ci noonu tamit ñu ngi nuyu suñ beneen gan bi, sëñ As Thiam bi nga xamante ne mu ngi ci yoon di ñëw. Moom tamit ñu ngi koy beral nuyoo bu baax a baax, di tuub nag bu baax ci tardement bi. Xëy na nañ ko prévoir woon ak ni mu amee bokkut, mais kon xam naa dañuy jox suñ invité bi rek, moom tamit bu soobee Yàlla moom mu nuyoo incha allahu rabbi.
Aca dalal ko.
Aca bisimilah, sëñ Babacar Fall, ñu ngi lay dalal jàmm.
أعوذ بالله السميع العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا وقرة أعيننا محمد الميزان وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجمع بجاهه بيني وبين أهل الديوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bu nu nuyoo comme ni ko jëwriñ Jonn waxee rek, Sëriñ Muntaqa Mbakke, xalif général des Mourides, di nuyu Sëriñ Thierno Sall, suñu maam, suñu sëriñ, suñu xarit, di nuyu itam mbooleem njabootuk lislaam gi ci Latmingué gépp, ndax léegi ñu yàgg fi, ñu ngi bëgg a miin ñu bari. Moo tax waa kër sëñ Thierno Siré ñëpp rek noo ngi leen nuyu nuyub lislaam, di leen ziyaara, di sàkku ci ñoom barke. Di nuyu itam suñu bokki jàngalekat ya ma bàyyi ko, rawatina censeur mi nga xam ni yemul ci Bokk ak man école ba, waaye moo ma jox autorisation pour ma ñëw. Ndax xam nga jouru cours la.
Macha allah.
Yàlla dogal na dama sax libéré ay élèves.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Loolu maa ngi koy nuyu, di nuyu professeurs yi ak administration ba ak ñëpp. Waaye particulièrement moom itam. Di nuyu bu baax a baax sëñ Malick, yow mi ma dal.
Lay fay bu baax.
Di la sant bu baax ndax ñaareelu yoon baa ngi nii. Kon mel na ni sunu liggéey ci xam-xam jàpp nga ci bu baax.
Ndeysaan.
Sëñ Moustapha mi moom sama collaborateur la. Yaakaar naa saa yu ma ñëwee ci plateau bi ñoo ànd dikk. Waaye itam dinaa la jox nuyoo bi nga joxal ma ko mbooleem ñi liggéey ci rajo bi, yaa ma leen gën a xam. Tàmbalee ca ka ca kaw ba ci xëy na ki ci suuf.
Ba ci man mi ci suuf ah.
Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala boole nu baal.
Incha allah. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye di nuyu itam waa Latmingué gépp nag, ndax dama fay am léegi ay xarit ak tubaarkàlla ay soppeek, waaye du ma mën a lim nag. Waaye ñoom bu ñu déggee rek, comme dañuy faral di teewlu, danañu xam bu baax a baax.
Macha allah.
Di nuyu ñëpp rek, di leen jox kàddu gi ginnaaw temps bi dafa xaw a xat. Jublu ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg.
Macha allah, di wax ñëpp it ne incha allah ba émission bi jeexee da ngeen ko am ci cabinet Tawfekh TV incha allah. Direct la fa waroon doon, waaye mbiri technique moo tax loolu du sotti. Waaye incha allah yéen ñëpp dañ leen jox rendez-vous incha allah 15 heures gi, incha allah da ngeen ko am ci cabinet Tawfekh TV. Di jaajëfal Alaaji Mamadou Daabo ci technique bi, di ñaan suñu borom mu defal ko tawfeex bu baax a baax incha allah rabbi. Xam naa sëñ As Thiam bu waratul sori incha allah bu ñëwee rek incha allah dab ñu ci jotaay bi. Waaye sëñ Babacar Fall, liñ bëgg rek nga présenté ñu xasida bi ñuy waxtaanee di Kun Kaatiman. Tey boo ñu ko doon présenté ci lan mooy Kun Kaatiman ak ci lum jubloo wax. Di leen jottali nag ne yow Oustaz Alioune Sall nee na mu ngi leen di ndokkale ci thème bi. Nee na nag Kun Kaatiman moom leneen la ndeysaan ca tafadal.
Waaleykum salaam sëñ Malick. Noonu ko oustaz waxee rek ni la demee. Waaye am na lu ma bëggoon a jëkk a laal sax bala ñoo dugg ci xasida gi. Ndax dana waral kii teewlu xam dëgg-dëgg xasida gi, ndax loolu Alioune Sall wax noonu rek la demee.
Mën a xam.
Xasida gi baytu wu jëkk wi rek mat na conférence wala mat na émission. Ndax fi mu ne sun borom bi mu nu fi indee daf ñoo sant ñu muñ. Gis nga muñ googu dafa fees dell ci alxuraan.
Ndeysaan.
Da ngay dégg fasbir li hukmi rabbika wala takkun ka saahibil xuuti is naadahu maksuumun.
Cey.
Ndeysaan.
Muñ moo mënta ñàkk. Rikk waaye na ngeen muñ. Muñ googu boo demee wasbir nafsaka maa lazina yad'uuna rabbahum bil ghadwi wal asyi yuriduuna wajha. Fi mu ne lu waay bëgg ci àddina faw mu muñ. Faw nga muñ, mënta ñàkk. Moo tax Alaaji Abdou Aziz Dabaax radiyallahu anhu mas naa wax nit ne ko doom kaay ma dénk la, am na magasin bu sun borom yor boo xam ni saa yoo demee ba bëgg ne ba yëg ne yaa ngi bëgg a jeexal demal tibbaat la nga tibbit, saa yoo demee bay bëgg a jeex demal tibbaat.
Ndeysaan.
Doom magasin ba du or du jamaa, muñ rekk la. Gis nga ko. Wajaaw ala xamisihi bi dammin kadibin. Ba tey boo ca demee ci sóoratu Yuusufa, ay doomi baayam lu ne fexeel nañ ko ko, tabal ko ci teen, jaay ko ay naar, ñu yóbbu ko ca buur ba, ñu tëj ko kaso, jiiñ ko viol.
Wallaay ndeysaan. Cey.
Waaye moo mujj muñ rek, mujj dem ba doon buur ba takk soxna sa ko jiiñoon viol ba.
Allah.
Ñépp ni ci ronam.
Cey.
Loolu muñ dong moo ko mën a may doomu aadama. Wa jaahidoo fillaahi xaqa jihaadi wa huwa ajtabaakum, ba aaya ba jeex. Ba tey li ma bëgg wax rek mooy alxuraan daa fees del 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 ak
Muñ.
aaya yuy muñ loo doomu aadama. Boo demee ci hadiis tam nga xam ne mooy feddale alxuraan. Waaw. Wala abdun qawiyun xayrun min al dayif. Fi mu ne ñaari jaam képp yi dox ci mbedd lan ménge yi, nga gis ne kii moom mu ngi nëbb li mu denc ci feebar ak naqar ak tiis, ñépp a ko am. Waaye ki ko denc nga xam ne mu ngi waaxu mel ne dara jotu ko, yàlla nee na moo ma gënal man ki yogorlu.
Ndeysaan.
Ki woor ba noppi mel ni wóorut, yàlla nee na moo ma gënal kii nooy nooylu.
Di wane ne daa woor.
Waaw. Yeddul ulya xayrun min yeddul sufla. Ñaari loxo képp buñ nuyoo, ki loxoom féete kaw wala kii yëkkati di jox ki nga xamante ni moom laaj rek la féete woo, nee na ki koy jox nga xam ne daa liggéey ni moom ba noppi di ko jox sax moo ma gënal man yàlla ki nga xamante ne bii loxoom daa féete suuf. Waaw.
Maa yataqarraba ilayya al abdu ni hatta uhibbuhu iza uhibbuhu kuntuhu. Nee na ab jaam mënta def lu ëpp li ma farataal ci moom, mooy farata yi ñu xam. Waaye bu farata yi jeexee, man nay góorgóorlu di góorgóorlu di góorgóorlu ci ay nawaafil, lu mu dégg ne neex na ma mu nekk ca ba ma sopp ko. Su ma ko soppee damay mujj doon ko. Loolu lépp fi ne dafa doon ay aay yoo xamante ni bii sun borom da ciy wane muñ. Muñ googu nag, sëñ Malick, góor da ca am wàll, jigéen am ca wàll, mag am ca wàll, ndaw am ca wàll, waaye kenn mënu cee mucc. Fi ma bëgg a ñëw rek mooy li tax sëñ Tuubaa bind ko.
Ndeysaan.
Sëriñ bi nag moom, boo demee ci ay téeréem, kenn ku ne daa xool fi nga war a toll, mu defal la muñ goo xamante ne bii noonu la mel. Maanaam jigéen da koo bindal ab téere spécial ngir nu muy muñe bu nee ci sëy, rawatina jigéen ji sëy. Ñu tuddee ko Wasiyatu Penda Diop.
Penda Diop.
Jël mag mi nga xamante ne bii daa war a muñ, bindal ko téere tuddal ko Fatxul Mannaan. Jël ndaw li nga xamante ne bii daa war a muñ, waaye waxambaan la, xaw naa dëgër comme lycéen bi rek maanaam, wala universitaire bi, bindal ko Maxaalixu Niiraan.
Ndeysaan.
Xale bi nga xamante ni nag dénk ko rek ak digal ko nga man, waaye àggagoo ci war koo mën a tegal ay charte, mu bindal ko Kunkaati Man.
Laa ilaaha.
Nga xamante ne bii lépp loo xamante ne bii tey ñu ngi koy def ci téere ci wàllu jiima yar suñ doom yi, mu ngi ci Kunkaati Man. Waaye sëñ Malick, ngir loo dëgg loolu Oustaz Alioune Sall wax ne téere bi mënut a jeex ndax li muy gàtt gàtt daa rëy. Mbooleem œuvre au programme boo xamante ne bii tey ñu ngi koy jàngale, loolu monsieur Ndour su ma déggee dina ko confirmer. Censeur mii nga xamante ni maa ngi ko doon tudd léegi, professeur français la, dana ko confirmer. Mbooleem œuvre au programme booy gis, sëñ Malick, jikko yañ cay jàngale ba tax ñu tànn ko, mu ngi ci Kunkaati Man. Fi mu ne Mariama Ba bi élèves yi troisième yi di jàng, soo ca demee xam nga lu ca nekk, ñaari jigéen yoo xamante ne bi kii dafa am ay doom yu bari ak jëkkëram, mu jikki-jikki faatu crise cardiaque, ba noppi takkal ko wujj woo xam ne jotuñu am doom. Mu boole njaboot geeg coowal wujjali ak tënj mi, waaye muñ rek. Buñ ko tànnee jox ko élève bi def troisième pour jigéen ji, pour mu def ko référence, xam ne muñ mënta ñàkk la. Seneen ndaw sa ca nekk, sëñ Malick, xam nga lu ko arrivé? Ab goroom bu jigéen moo dem ca ay càmmeñam wut fa doomam joo xam ne daa ñëw ngir tase ko rek, ndax ne moo jëkkër ji bokkuñu waaso. Moom itam xam na ne ci kër gi di xuloo ko xeex ak a wujje mënu ko, mu muñ sëy ba moom daal di ñaan divorce dem. Boo jëlee lu mel ni Vol de nuit, mbooleem boobu nag moom moo gën a yéeme moom, sëñ Malick. Vol de nuit moom lépp loo dégg bayit boo dégg ci Kunkaati Man, waa jooju wax na ko ci.
Allahu akbar.
Da ca am waaju ci nekk ñuy wax Rivière. Kooku mooy incarné mbooleem jikko yi sëñ Tuubaa di jàngale ci Kunkaati Man.
Allahu akbar.
Nga xam ne laa toxiri sakwa bayit wu jëkk rek, bul bari njàmbat. Waa ji xam nga lu mu waxa? Je ne me plains guère ou je le cache. Maanaam man du ma jàmbat, damay muñ, man muñ ko laay doon man. Wala su ma naree dem ba jàmbat, damay dugg sama néeg jàmbat Yàlla képp, waaye kenn du ma xamal man. Pour se faire aimer, il suffit de se plaindre. Nee na nit ñi boo jàmbatee rek tàmbali nañu laa yërëm. Gis nga jàmbat yërëmtalu la. Waaye il faut forger les hommes pour qu'ils servent. Maanaam nit ñi da nga leen di yar ba tax ñu doon ay serviteurs, waaye doo leen bàyyi rek di leen def ay mbir. C'est l'expérience qui dégagera les lois. La connaissance des lois ne précède jamais l'expérience. Nee nit ki li nga jëf ba xam ko, ci nga war a mën a wax, waaye xamoo ba noppi di wax, nee na lu yàqu looloo ko yàq.
Macha Allah.
Yooyu nga xamante ne bii fi ne ñu ngi koy jàngale, sëñ Malick, la ko waral mooy gone yi dañ koo def rek lu ñu war a jàng, liir ko, am ci ay notes mu jeex.
Macha Allah.
Fekk li loolu fi ne, sëñ Malick, li nga xam ne moo tax mu doon jariñ mooy ñu fexe ba xale bi incarné valeur yooyu. Maanaam ñi ko tànn, professeur yi ko tànn di ko jàngale, ñoom xam nañ loolu de, waaye élèves yi ñoom ñoo xamul ne loolu dafa war a doon ay jikko yoo xam ne buñ cay wax fit, buñ cay wax ngor, buñ cay wax jom. Dem na ba sax li sëñ Tuubaa di wax ne naayil kawaakiba wal gawaaniya waxtasil in tag nu min xaa min ran laa taslamu. Kooku nee na man maanaam lu ma am ci àdduna, maam dëddu jigéen ñi ñoom moo ma ko may. Nga xam ne dafa day wane maanaam nga xam ne fu ma ko doon wax damay tënk rek ndax waxtu wee gàtt. Waaye bala may dugg téere bi danaa ñaan lenn pour nga xam risaay bi. Maa ngi jàpp na nag suñ ko defee ni livre yooyu nga xamante ne bii Yàlla dogal na moom la ñuy jàngale école, njariñ li mu war a am dëgg du ko am. Loolu moom tey su ma mënoon toog lu président, Yàlla xam na ko, loolu laa koy jëkk a wax.
Maanaam suñ ko defee ni waaw, maanaam livre yi xale yi dañ koy jàng léeg-léeg, ñii dañ jàng, ñii duñ jàng, ñii dañ liir, ñii duñ liir.
Niñ koy def bu boobaa.
Suñ liiree itam pour daanaka boo leen ci waxee dara ñu laaj ko. Fekk lii wërta doon loo xam ne lu ñuy jàng rek daal di koy mokkal toog, déedéet, jikko bu ñuy jikkoo la.
Macha Allah.
Gis nga, dinaa la jox ñeenti si exemple yoo xamante ni bii xam naa dina xaw a yeex ñu ne lu tax fireegul, waaye téere bee tal noonu.
Li mooy muxaddima.
Muxaddima, ok. Dinaa la jox ñeenti exemple yoo xam ne buñ ko defee noonu, maanaam li ma bëggan sax man su ma doon proposé tey président, liñ koy def mooy hymne de l'écolier. Hymne national xam nga am na, mooy bàkkub réew mi. Waaye kii nañ ko def hymne de l'écolier. Man ba may jàng, professeur Sakhir Thiam ndeysaan, xamatuma ci moom dara, xaw ma mu ngi dundam déet, waaye bu dee mu ngi dund Yàlla na gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Dafa bindoon benn wolofal, dafa doon wax ne bàkkum ndonga, bàkkum ndonga la ko tudd, maanaam hymne de l'apprenant. Bàkkum ndonga: damay yëngu te du ma xumb, teey te du ma yeex, njaxlaf te du ma rambax, am fayda, bari teggin, wekk waajur yi déggal leen.
Ndeysaan.
Su ma dee jàng di taalibe tigi, du ma jànni mag, du ma ko tiñal. Su ma meree ànd ak sama fit, su ma tiitee dese ngor, su ma meree ànd ak sama sago, su ma tiitee dese fit, su ma ñàkkee gore. Wax sàmm ko lañ ma jàngal, Serigne Sakhir Thiam ca suuf ca turam.
Macha Allah.
Fi mu ne loolu bu ñu ko defee kun kaati man bii, wallahi alazim léegi, parce que tey crise bi ñu nekk, xale yi gëmatuñ seen bopp. Jàng mi am na ñoo xam ne gëmatuñ ko, dañuy ñëw rek gàddu rek ñëw toog. Fekk daa war a doon loo xamante ne bii sa xol mooy dund xam-xam, bëgg ko, di ko dund.
Ndeysaan.
Loolu képp moo mën a tax maanaam ñu sowe tey ndaw ñi. Te li gën a mën a dugal bopp nit, li ñuy wax patriotisme, li gën a mën a dugal nit ci li nga bëgg mu dugg ci boppam, mu dugg ci boppam, li ko gën a mën a maye bokk na ca wayin. Maanaam nañ ko def way woo xam ne élèves yi dañ koy sante.
Macha Allah.
Gis nga terroristes yi, na ma ko Yàlla jégal, ñu baal ma rek. Xam nga lu waral tey jii ñu mën a dugg ci oto explosé bombe, maanaam dee du door ci ñoom, fañ leen jaarale la.
Dëgg la.
Benn waaye taxaw, junni taxaw, mu ne: yaa ixwaan fil islam, yéen samay mbokk ci lislaam, inna Allaha amarakum bil jihad fi sabili. Ñu ne allahu akbar. Gis nga allahu akbar jooju ñëpp di waxandoo, day mel ni dañoo boole allahu akbar yëpp fëgg ko ci xolub waa ji.
Ndeysaan. Ci.
Gis nga kooku bu yàggee ci loolu, di ci nàmp, di ci nàmp, di ci nàmp, day dem ba dee ak lekkub laax la yemale.
Dëgg la.
Parce que nañ ko formé daa dem ba dafa bokk ci deretam. Léegi saa yoo waxatee jihaad wala lu ci jëm, deretam yëngu.
Macha Allah.
Beneen exemple, ah, suñu bokki politiciens yi rek, boo xoolee, chers compatriotes, ñu ne wii, gis nga wii jooju day mel ni dañoo boole wii gaa yëpp fëgg ci sa xol, day sar ba ci sa ruux.
Wallaay ndeysaan. Nga bég.
Lu la waa ji mënta def lu amut, loolu la ñuy wax effet de groupe. Maanaam lu kenn ki wax daa bokkut ak lu groupe bépp wax.
Ndeysaan.
Ok.
Mbaar yi nga xamante ne bi ñu jaar ci mbaar bu njëkk, ku ne xam na ko. Mbaar yi nga xam ne dañ ci doon jaar boo jongeeg yooyu, way yi ñu ci daan way, ku ne xam na ne fraternité fa lañ ko doon formé. Da ngay dem ba waa ji nga bokkaloon mbaar, ngeen bokkoon di way, ci àdduna mënut kaalaf la naqari.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Day am leneen lu leen boole loo xam ne du xarit dong, du bokk ndey, du bokk bàyyi, waaye mbir la moo xam ne ca mbaar ma la juddoo. La ko waral nag mooy wayi guddi ya ak cax ya ak dóorante ya, ngeen di bokk métit ba, di bokk dund lépp loo xamante nañ leen ko, ñu leen di lakk kasak.
Loolu mooy kasak.
Waaw góor, kasak.
Waaye amatul léegi ndeysaan.
Ah ndeysaan, waaw, amatul, waaye amoon na solo de, amoon na solo de, waaw, amoon na solo de.
Wallaay ndeysaan.
Boo gisee ki ñuy wax Hitler, tuuti mu tukkal àdduna, waaye mouvement bi indi woon nazisme foofu la jaar ak ñoom, mooy li ñuy wax endoctrinement.
Ndeysaan.
Junniy doomu aadama la ñuy taxaw, mu naan leen na ngeen xam ne yéen a fi gën, ñu naan waaw waaw, na ngeen xam ne yéen a fi man, ñu naan waaw waaw. Dañoo demoon ba allemand yi, kenn allemand boo dajal daa jàpp ne ci kaw suuf moo fi gën.
Ndeysaan.
Comme dajal sax daa jàpp ne yow da ngaa war a faatu, waaye moom ñooñu supérieur. Pourtant moo ko def de. Militaires yi, sëñ Malick, boo xoolee fi ne àgg nañ ci patriotisme foo xamante ne bi maanaam bu la soldat bi noonu dama rey président, bu la sa général noonu dama rey président, yow da nga koy rey mbaa ñu rey la, waaye dégluwoo président moom ngay déglu.
Allahu akbar.
Loolu la ñuy wax endoctrinement. Ñoom ñëpp nag foofu ñu jaar ba nga xamante ne bi liñ bëgg ci mbooloo am nañ ko, te doon loo xamante ni dañ koy wax rek mu jeex, waaye lu ñuy dund la mu ne ca xol ya, ne ca deret ja, ne ca ruuya.
Noonu nga bëgg ñu dundee ko kun kaatiman.
Suñ du defee kun kaati man, wallahi alazim des na tuuti type de sénégalais bi ñu bëgg am, wallahi danañ ci am lu kawe njort.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye leen dong moo ko mën a may mooy ñu di ko santé, di ko yëg, di ko dund. Waaye juróom-ñetti way, xam nga ne kuy jàng ñeenti page yi kaye wala boog nangami leçon, ñeent juróom-ñetti liñ tawu la. Jàng gi du Xale di xëy ba 11 heures di ko mokkal, ku xëy 8 heures balaa 9 heures demi nga mokkal ko.
Déedéet.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ndax jeexital ba dana am. Moo tax man su ma sañoon, hymne lañ koy def.
Macha Allah.
Jar na sax ñu wuti keneen ku ko mën a jàng, ku mel ni As Caam, wala koo xam ne baat ba neex na, mu wutal ko fentin woo xam ne, parce que hymne national bu ñu fàtte ne Senghor a ko bind. Waaye beneen waaye ko chanté nii ñu koy waxee. Senghor defu ko, dañoo wuti nit koo xamante ne bi mën naa yëngu na ci wàllu way. Mu defee ko noo xamante ne bii air boobu moom moo ko génne. Buñ ko génnee xale yi air boo xam ne dañ koy faral di chanté, mën nañ cee am lu kawe njort lool.
Macha Allah, macha Allah.
Man su ma toogoon ak président, loolu lañ koy wax. Kon xam naa loolu laa bëggoon a jiital rek ci kàttanu Yàlla. Ma jox la kàddu gi.
Macha Allah.
Su ko defee nga bu ñu ñëwaatee ci ñun rek. Ndax xasida gi rëyul, waaye dafa riche.
Léegi man dafa am nu ma ko bëgg ñu njëkk koo doxalee. Balaa boobu maa ngi ñaan temps bi Yàlla nañ ko téye rek ba bu mu jeex benn yoon. Macha Allah. Kon jërëjëf, gis nga nii ko Serigne Abdoulaye, Serigne Babacar Fall waxee. Xam naa nag monsieur le président bu boobaa na ma woo, bu ko defee ma jox ko man maay secrétaire sëñ As Thiam. Waaw, bu ko defee ci man lay jaar rek, bu ko defee ma wax ak sëñ As Thiam mu tëgg loolu. Kon dañu njëkk a introduire Serigne As Thiam. Bu ñu paree nag, xaaj bu njëkk bi ni ma bëgg ñu def ko mooy sëñ As Thiam benn bennal ko. Bu ko defee sëñ Babacar Fall firi ko. Suñ paree loolu nag dana doon lu neex nag, waaye buñ paree loolu ñu doog koo tas nag bayit par bayit. Mais bu njëkk bi sëñ As day daaj, sëñ As, sëñ Babacar Fall di ko tekki. Téléphone yi nag bu ñu demee ba 45 lañ koy mën a jël, mais bu baax Mamadou Dabo une minute, une minute, ku wàcc ku am une minute rek, su ko defee na may keneen mu ñëw, bu ko defee ñu mën a kii nga incha Allah rabbi. Kon sëñ As Thiam ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Malick ñu ngi lay fay.
Ndeysaan, ñu ngi bëggaat ci jotaay bi.
di nuyu Waaw, ndeysaan, auditeurs yeeg auditrices yëpp. Di jégalu tardement bi nag. Dëgg Yàlla, tey laa gën a gëm ni yoon moom Yàlla moo ko yor. Naroon naa teel a ñëw. Teel a nuyu si maire ak paa bi ak Baye Thierno, waaye nag léeg-léeg nga dugg ci oto boo xam ne daanaka yoon yi day, waaw, xam naa ne ku am yitte la daal, ndax dëkk bu ne am na lu mu fa war a wàcceek masla ba ak waxtaan ba. Waaye nag ma gëm ni yoon Yàllaa ko yor rek.
Macha Allah.
Waaye waroon naa gën a teel, maam kenn waruma fi woon a njëkk.
Macha Allah.
Teel naa jóg di nuyu Oustaz Babacar Fall. Xëy na yéene ji ma ci am ak yàkkamti gi day waral kii. Man nee naa ko yow yaay sama waxtaankat. Waaw, moog Lamine moom dinaa leen déglu. Man lu terre à terre laa lay wax, sama ordinateur. Boo tàppee waxtaankat doo ko ci gis.
Ndeysaan.
Man bu sëñ Sambay moom dama koo xawoon a ragal bi may xale, ndax moom dee méttitu dee rek lay wax. Waaye bu weesoo moom, daanaka Mouhamadou Lamine Gueye laa mën a déglu ak yow mii. Keneen ku mu mën di doon nag, boo waxtaanee dinañ ko safoo, xool la cay njëriñ. Waaye moom day wax te Yàlla tax, waxul ngir poosam.
Macha Allah.
Waxul ngir daram.
Macha Allah.
Ah, man de su ma sañoon say mbir, waxuma la président de la république, mais àdduna dañ koy gis xam ko. Sa wax neex naa déglu, neex na jëfe, du ay jay. Te oustaz loo ci xamul fi mu ne nii, xam naa du mës a am. Boo teggi woon yoon bi nii, waxtaan bi tegatoo ko ci yoon. Dama la koy wax direct. Te dootoo ma saf nag. Waaye heureusement ba loolu moom du am. Ndax fi nga toll nii ak ni nga toll nii, ni nga mel, boo soxla woon àdduna def ko. Fi nga tegu nii, macha Allah. Yàlla nga doon international.
Amiin yaa rabbi.
Àdduna bépp dégg ba pare di jëfe. Moom képp ko nar a dégg sa waxtaan te du ko jëfe, Yàlla bu mu la dégg. Barke alxuraan.
Macha Allah. Léegi nag sëñ As, léegi ni ñuy def mooy da ngay daaj kun kaatiman bi. Léegi sëñ Babacar Fall di ko tas, di ko firi.
Da ngaa bëgg ñu kii daal.
Waaw, ngeen Waaw, léegi nag bu ñu demee nag, waaw, bu ñu demee nag ba xasida bi jeex, ñu doog koo ñëw nag, doog koo pièce nag, pièce par pièce, lu ci nekk ñu jàngal ko.
ñu duyoo daal. Ok.
Xool ni ñu koy jëfee.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun kaatiman li durri wal buusaatanal.
Sëriñ Tuubaa nee na kun na nga nekk kaati man di durri wal buusaa, say lor ak say tiis na nga koy nëbbu. Kun na nga nekk kaati man di nëbbu li durri say lor wal buusaa ak say tiis yi la suñu borom teg. Tanal kon de di nga am.
Xasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu.
Nee na yow miy sàkku xam-xam, lii ma la wax man Serigne Touba, soo ko defee xas dan nga jublu xam-xam rek, wa taxlul ji la kenn mënta tee nga kawe say maas, yaa mu taxalem yow mi nga xam ne da ngay sàkku xam-xam.
Laa tuksiru shakwa fakun mutajallidan.
Serigne Touba nee na rikk waaye laa tuksiri bul bari a shakwa am njàmbat, wa kun na nga nekk kay mutajallidan di góorgóorlu foo toll.
Hatta tazunna nnaasu annaka munamu.
Su boobaa day na nga àgg ci góorgóorlu ba nit ñi jàpp ne kii moom génie la, kii daal moom du nit, kii am na lu mu àndal, fekk déedéet, da ngay góorgóorlu rek.
Fal ilmu laa yuta liman yaxsha tawa.
Cheikh Ahmadou Bamba nee na fal ilmu xam-xam laa yoxtaa deesu ko jox mukk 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 liman yaxsha koo xam ne daa ragal tawaa ab xiif.
Bal rabbuna abdan shaburan yulhimu.
Loolu tawxiid pii la. Nee na xam-xam dama ko moomut, sama yaay moomu ko, sama baay moomu ko, xam-xam sun borom subhaanahu wa taala moo ko moom. Bal rabbuna moom moomu ko moom nag abdan saburan yulhimu, ko muñ képp la koy jox.
Daawim ala darshil ulumi mutaalian.
Nee na waaye ginnaaw fa man taraka takraar fala budda an yansa, képp ku bàyyi baamtu wala nga bàyyi jàng sa leçon da nga fàtte. Daawim kon na nga sax dakk ala darsil ulumi ci jàng foo toll, mutaaliyan te nga ko yër.
Yaa wayxa timsin li tawaa yatajamjamu.
Ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak alxuraan, man Serigne Touba lenn képp moo ma yéem ci àddina mooy seen gone goo xam ne ma nga xiif, ma nga mar, waaye ma nga waaxu jëm ci xam-xam.
Laa tastaxil bi risqi is rabbul wara.
Gannaaw xel du jàpp ñaar, maa ngi lay xamal man Serigne Touba ne la jamono bi ngay sàkku xam-xam bul soxlawoo ci wërsëg, bul moom ginaar, bul moom aw bëy, bul moom am xar, bul moom dara. Yow daal lépp lu ñu askan lu dul xam-xam bañ ko. Laa tastaxil bul soxlawoo bi risqi ci wërsëg is rabbul waraa, ndax borom mbindeef yi.
Mutakaffilun risqa allazi yataallamu.
Mutakaffilun moo gàddu risqal la si yata'allamu, wërsëgu ki nga xamante ne bii day sàkku xam-xam, dana la ko dencal ba saa yoo jàngee pare mu yëkkati ko teg ci sa loxo.
Waxsal ilaa li diini mutaxaafizan.
Sun borom wax na ci alxuraan ne wa man naa nafsa, képp koo xamante ne bii sàmm nga sa bakkan, man Yàlla sun borom subhaanahu wa taala maa la yore lépp loo am. Moo tax wax sa na nga ragal ilaahi sa borom li diinihi ci diineem ji mutaafisan na ngay sàmm.
Is laa yanaalu l ilma aasin mujrimu.
Is li ko waral Yàlla moomee nga xam ne newoon naa la moom xam-xam nee na laa yanaalu ilmu du am xam-xam aasin ku may moy mujrimu ab kàccoor.
Naayil kawaayba wal xawaa niya waxtasil.
Ahmadu Bamba nee na naayi soril naayi bul jege naayi bul soxlawoo alkawaakiba jàng ja wal xawaani ak jee ak ja waxtasil na nga leen daw beru leen.
In tadnu minha min radan laa taslamu.
In tadna min ha saa yoo leen jege mbaa nga jonjoo ak ñoom laa tas la mu doo mucc mukk min radoo ci lor.
Laa tastari dunya bi uxra yaa fata.
Waaye nee na xam-xam kat bii ma lay digal defar ci sa adduna ak sa alaaxira dong lay jariñ, bu ko defut amalul la benn njariñ, ëllëg day soppiku jaan matt la. Moo tax laa tastari bul jaay mukk duniyaa adduna bi uxraa ci alaaxira yaa fata yow ndaw li.
Man baa nuuran bi duja fa sayandamu.
Maa ngi giñ man Serigne Touba ne man baa képp koo xam ne jaay na nooran leer bi du jaa jënd ko lëndëm fa sa yandamu kenn kenn mënu ko tee réccu.
Laa tastari dunya bi uxra yaa fata.
Cheikh Ahmadou Bamba nee na laa tastari bul jaay mukk duniyaa ci adduna bi uxraa jënde ko àllaaxira yaa fata yow ndaw li.
Man baa nuuran bi duja fa sayandamu.
Képp koo xamante ne bii kat daa jaay ak leeram jënde ko lëndëm fa sa yandamu kenn mënta tee mu rëccu sëñ Malick.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Ci man ak Moussa Fall mi xasida gi barki démb nee naa la dafa gàtt ci zahir waaye dafa gudd ci baatin.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Fi mu ne oustaz mi bi mu tàmbalee ba léegi am na lu ma tardé waaye ci xasida gi rek la ne.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, mu ngi koy def na muxaddima bi macha Allah. Jëriñ joon
Wóor na ma bayit bu ne mën na ci def aw fan.
Amul werante, Amul werante. Daanaka damay bëgg a taxaw waaye du ma ñemee. Ginnaaw dañ ñoo sant ñu bio dem.
Waaw.
Waaye léeg-léeg ma yegg foo xam ne damay paan.
Dëgg la, dëgg la, day laaj ab toj ba mu
Waaw, la fa mën a génn dafa bari.
Non, dañ koy tojaat léegi. Jëriñ jonn, kon dañ lay bàyyi rek nga commentaire kun kaati man. Kon gis nga oustaz ne comme ni muy wax université ko xam ne pay def yëpp nee na xaajagul ba àgg si sax ci jeexantal bi, te boo xoolee jàng nañ ko ba mu jeex ci lu gàtt. Tey noo gisee kun kaati man?
Waaw, Alaaji Sëñ Malick, xanaa am mbégte ak contentement lool. Waaye tamit nag gën a yeewu. Ndax nag Xam naa ne bëri naa ci moroom, dañ doon dégg Kunkaate man neexaay bi képp moom moomu ci doon itteel. Mais ndekkee xasida bi lim lamboo bëri na lool.
Dëgg la.
Te actualité la.
Te actualité dëgg la. Xanaa kay dañuy ne dañoo xaw a yéex nag dugal ko ci programme nu scolaire bi. Ndax boo seetloo sëñ bi bi mu tàmbalee jël na fi œuvre au programme yi nga xamante ne ñu ngi koy jàng ci école bi. Mais ñooñu lañ wax kii wax na lu ko raw. Kon dafa mel ni ñun dañoo xaw ma jéggaani woon laa koy tuddee, xaw ma te fekk ñun lañ fi yor. Moom wax dëgg fa Yàlla kenn yoru ko daal. Mais tamit mu wax loo xamante ne lu am solo la. Mooy xam nga rek boo seetloo jamono yuñ toll nii, ndaw ñi dañoo desee gëmati seen bopp. Loolu nag gëmatuñ seen bopp, bëggatuñ njàng. Mais foog naa ne après la rek ndax lii Ku ko dégg te yow fekk yow bëgg nga lu baax.
ku ko dégg.
Njort naa boo toppee ci yoon bi, yoonu Kunkaati man, di nga ko am. Te yow wax dëgg di nga ko am amin boo xamante ne day kawe njort. Loolu nag li war a mën a tax mu am du leneen lu dul comme ni mu ko waxee, ñu bañ kaa def comme ay livre rek teg. Ndax xale yi léegi moom élèves yi kenn liiratul. Waaw, loolu moom mii di jàngale xam ne ci dara, man mii nga xamante ne damay fréquenter élèves lu bëri, xam naa ci dara. Lecture moom ak dee moom lañ yemale. Te nag li tax ñu dugal ko ci programme bi, ci enseignement bi, du leneen lu dul mu ñëw indi ay njeexital yoo xamante ne day gën yi fi jiitu woon. Loolu nag pour mu am dañ koy def autrement. Autrement bi nag moom mooy doon ñu bañ kaa def livre rek teg. Ndax élèves yi boo leen joxee œuvre pour ñu yóbbu si seen kër ya, bu fekkee dañ kaa jox 100 élèves ay ñaar ñoo koy lire. Waaw, donc bu fekkee bëgg nañ mu am njëriñ, nii képp lañ koy defee. Kon bu doon tamit loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, moom daal li ci nekk yëpp daal kenn mënu kaa wax, mais daal ab cant la. Comme lu baax moom du wees. Mais nañ ko def nag, def ko ci defee ko noo xamante ne day uteeg ñeneen yeneen œuvre yi daal nga xamante ne noonu lañ ko doon defee incha allah.
Macha allah, jërëjëf Alaaji Jëwriñ Jonn, lii nekk lu am solo. Ci wax ne ndaw bi jàng bu ne war na ko déglu, war na dem xool ni ngi la koy résumé en français wala traduction bi, nga mën koo am. Waaye tam mbokk taalibe bi nga xamante ne bii moom fu mu toog mu naan ndigal ndigal ndigal. Ndigalu lekk ceeb ak ndigalu dugg ci teen bi moo war a yem ci moom. Loolu dama doon dégg sëñ Becc di ko wax lu bare bare bari. Kon nag comme ndigal lay wër, sëñ Tuubaa moo ko jox ndigal ci ban yoon lay jaar pour jàng.
Pour jàng.
Ak buy jàng yan melukaan la war a mel, yan la war a yittewoo. Kon nag déglu leen. Kon nag jëriñ Babacar, léegi nag gannaaw ba ñu defalee xëj dëgg firil ñu ko. Léegi nag da ñu koy tasal après man ak yow ak sëñ As Thiam ak yow ñu commenté waat ko incha allah.
Incha allah.
Bisimilah.
Ok, jërëjëf sëñ Malick. Di nuyu bu baax a baax sama jàngkat bu yéeme bi, sëñ As. Tubaarkàlla, bi nga yëgsee rek laa xam ne yëf yi dana neex.
Ndeysaan.
Xawoon nañoo moom jaaxle sax nag ndax sa xataay. Xam nañ ne waxtu bu ne appel yaa ngi daw. Daanaka tey itam.
Nii programme la bàyyi ñëw.
faaw da ngeen di bàyyi Xam naa ko wallaay ndeysaan, xam naa ko bu baax a baax. Macha allah sëñ Moustapha. Commentaire yi am na solo lool. Su ko defee kon sëñ Malick, foofu sax ñu ngi fiy sant Yàlla ndax xasida gi bi mañ ci defee conférence fii ci lycée bi ak léegi yaakaar naa war na toll ci 4 at. Ñun yàgg suñu borom dimbal nañu moom ñu yàggoon a xam ni yàggoon koo yër, yàggoon a koo yéene itam ñuy jàngal. Ndax yéene nañ ko seen bopp kay mooy mbir mi.
Dëgg la.
Waaye boole naa ko ak maxaalixu niiraan fa sëñ Tuubaa di waxe charte ya. Def ci conférence fii ndeysaan bu am solo. Wax dëgg Yàlla. Kon ñun mel na ni suñ borom dimbal nañu, wala boog ñun waa Latmingué suñ borom dimbal nañu. Côté boobu sax moom xamoon nañ am na ci loo xam ne jiitu nañ ci ñenn ñi. Xam nga sëriñ bi dafa wax ne kun nekkal. Kun nekkal.
Kun nekkal.
Kaati man di nëbb li durri say lor wal buusa ak say tiis tana li nga am. Li nga war a jëkk jànge foofu mooy ginnaaw gone koy am astika mag. Waaye soo ko dul nëbb gone daa amay waajur. Te waajur dafa sax ci doom, dafa sax ci xol. Booy jàmbat lu yàgg, su yàggee sa waajur lam la war a bàyyi nga muñ ko ci dara ja du ko man. Lam la war a bàyyi nga muñ ko ci école ba du ko man.
Dëgg la.
Mën na laa jël te su boobaa njalbeen gi mën naa neex, waaye soo màggee rek rëccu. Ndax bokk na ci ñett yi sallallahu alayhi wasallam wax ne ëllëg doom dana ko poñee waajur. Mooy lu tax tànnaloo ma ndey ju baax. Lu tax tànnaloo ma Tur wu baax. Lu tax jàngaloo ma? Booy jàmbat lu bari nag ba sa yaay wala sa papa yërëm la wala yërmande njureel jàpp ko mu génne la, yow yàqu nga, sa avenir du baax. Maître bi lay jàngal, su fekkee ne da ngay jàmbat lu bari ba mu yërëm la, jox la loo mérité wut, wala mu war laa teg coono bu mu la tegut, lor na la. Surveillant bi lay surveiller war la nekk police ci yow, soo yërëmtaloo mu dimbal la wala mu accorde la faveur, lor na la. Te yooyu yëpp kenn du ci ñàkk, ndax ñoom ñëpp jàng nañ ba pare. Bu dee waajur yi jàng na ba noppi, bu dee surveillant bi jàng na ba noppi, bu dee professeur bi jàng na ba noppi. Gis nga ko? Kon yow li la arrangé rek mooy nga nëbbu say mettit tey góorgóorlu. Kas dan ngir lan nga am ci jublu xam-xam. Nee na soo ko defee wa taxalul ji la yaa mu taxallimu. Ñaata yoon nga dégg ñu naan kii génie la? Fekk tubaab waxoon na bu yàgg ne le génie est fait de 1% d'intelligence et de 99% de travail. Gis nga ñi la gën a yéem ba nga jàpp ne ñii am na lu ñu àndal, beru di jàng rek ba bëgg a dee. Secret amu ci. Beru di jàng rek ba bëgg a dee. Ndax Yàlla suñu borom ni mu tëddee tëj ni mu tëggee àdduna bi dafa doon loo xamante ne bii arab sax da koy wax ku wëndeelu ku sàkku am, ku wëndeelu xam. Loolu mooy loolu lu waay àdduna yoo xam ne yéefar bee ci yem ak jullit bi. Yéefar bi ak jullit bi ñoo ci yem. Lu waay àdduna fi ne bu benn jullit jàpp ne moo ko moom, daa am nu ko suñu borom tënkee noo xamante ne bii ku ko respecté noonu am lam ca diggee.
Dëgg la.
Àllaaxira kay moo am ak ber ñu naan yow kaay yow laay dimbale kee moom bokkul. Waaye àdduna jullit beeg yéefar bi ñoo yem ci lu waay àddina. Xam-xam it Sëñ Tuubaa dafa ab foñaakoon la. Maanaam da nga koy jox sa lépp ba jeex ci tàkk mu jox la tuuti. Dafa mel ni fas wooy tàggat nee na dangay kërti kërti jaag yéeg di dawal ak wàcc baag da tooy sax xaj na ci. Ñaata nga gis ko tàggat aw fas balaa muy mbokk mu tooy.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax damay rek ma wax ko xale yi ma tooñ ne ma ne leen man xawuma xale buy jàng di xëy di gën di taaru mel ni daanaka maanaam ki jeexit coono du feeñ ci moom, déedéet.
Bureau la jëm.
Kii jàng te war a jàng ni mu war a jàngee, léeg-léeg da ngaa war a yëg jeexiti coono ci moom.
Dégg naa dëgg.
Ndax heure bu mu war a nelaw xëy na nelawu ko, nelaw ya neexul, su yeewoo mën naa feeñ ci kanamam. Dox gi dama ko dikk ginnaaw sori na, mën naa jékki-jékki xëy na am ay fan feebar.
D'accord.
Moo tax dama koy wax lu bari. Noo tax nit ki boo fekkente ne yaa ngi koy respecté loi yi ko Sëñ Tuubaa waxee, maanaam faw nga kawe say maas. Faw nga kawe say maas. Moo tax mu ne wa taxlul jiila. Al jiila mooy sa waa classe. Al jiila mooy sa waa lycée. Ay al jiila mooy sa waa niveau. Da ngay gis ko xam ne dañ naan mooy premier du centre. Waa ñi nga bokk centre examen sax jiila lañ ci yow. Jiila mooy ñi nga maaseel ci mbir mi rek. Léeg-léeg dana nekk jiila boo xam ne jamono bu yàgg lay doon. Léeg-léeg mu nekk jiila boo xam ne ñetti fan rek lay doon. Parce que say candidat yi bac yi nga xam ne yaa ak ñoo bokk centre, mën ngeen a bañ a bokk sax école léeg-léeg. Waaye teewut jiila lañ ci yow. Kawe leen nga bëgg, ñoom it kawe lañ bëgg. Te chacun pour soi, Dieu pour tous. Te fi mu ne damay wax ne meilleur ami ci cours bi mooy ennemi ci biir classe bi.
Ndeysaan.
Gis nga sa xaritu kër wala sa xaritu koñ wala sa xaritu kër mooy sa pire ennemi ci boo nekkee biir classe.
Allahu akbar.
Ndax sa xarit dëgg mooy ki nga xam ne boo nee biir classe bu la waxee nga ne mënumaa ñàkk a wuyu, kon moo la tee concentré wu.
Wallaay ndeysaan.
Su la nee wan ma doo ko ñàkk mën a ñàkkoon, kon moo la tax a tricher. Su la nee aal ma nangam doo ko mën a ñàkk aal, kon moo la tardeel.
Dégg naa dëgg.
Nga xam ne ku la gën a jege ci biti gën a nekk sa xarit, boo nee ci biir classe moo gën a nekk sa ennemi. Moo tax kenn ku ne na koy bàyyi xel.
Dëgg la de.
Moo tax jàng fi ne xale bi daa war a àgg ci yëg ne guerre la, te sax ennemi yi gën a soxor ci moom mooy xaritam, mooy yaayam, mooy papaam. Nëbbal ñëpp. Gis nga kaati man ji nëbbal ñëpp la wax. Bul ko wax sa yaay, bul ko wax sa professeur, bul ko wax kenn, denc ko pour nga mën a am yow li nga bëgg. Moo tax kun kaati man ji kenn génnu ci. Nëbbal ñëpp say ayib, doonoon koo xamante ni bi daal yow daanaka kenn mënu laa xamal dara.
Ndeysaan.
Caay.
Parce que ku ci xam rek mën naa assuré noo xamante ni bii yow noonu lay doon ci yow. Day nuru soppe. Ndax bari na soppe tey boo xam ne noonu lay mujj doon. Bari na noonu démb boo xam ne soppe lay mujj doon.
Dëgg la.
Day latin sax moo ko wax, tubaab waxu ko. Latin moo ne quid bene amat bene castigat. Tubaab traduire ko ne qui aime bien châtie bien. Fi mu ne sëriñ daara bi gën a soxor ci yow, boo demee ba mbott Alxuraan moom ngay gën a bëgg.
Dëgg la.
Maître bi ñu ne woon daa sévère ay jamono, boo demee ba comprendre ndeke kala ne woon dalaa mën a yërëm, koo xam ngay mere, ki la daan dóor ak di la teg yu métti moom ngay faral. Li ko waral mooy maanaam kii daa meloon ni ku la bañ, waaye fekk moom dëggantaan moo la bëgg.
Ndeysaan.
Dëggantaan moo la bëgg. Kii meloon ni ku la bëgg, waaye dëggantaan moo la bañ.
Wala bañ.
Ginnaaw nag boo feeñalee yooyu day tax mu mel ni dalaa bëgg, fekk bëggu la, nëbb ko. Nëbb ko rek yow. Bu ko defee mu wax ne laa tos laa tukk firi shakwa, bul bari njàmbat.
Mooy li ma waxoon léegi ci vol de nuit rek. Pour se faire aimer, il suffit de se plaindre. Nit ñi booy feeg yaa ngi jàmbat ñu lay bëgg, ndeysaan waa góor. Waaye seetlul benn instant nga jékki-jékki jàmbatuloo, wane njàmbaar, mel ni dangaa tekki. Léegi say noonu commencé yokk.
Bitti la fa.
Nit ñi xam nga lu ñu bëgg, yambar mu tekkiwul dara, demut fenn. Moom daal boo nee ci kër gi di ragg xar yeeg defi mbir, bu kii bu waa ji wootee ci bitim réew nga ne ko démb maa doon sang xar yi, ak ma koo bëgg sama waaya. Waaye bis boo nee fexeel ma ñëw, wala mu woote ci kër gi ñu ne ko moom kat fan yi daa am liggéey, am na fu muy xëy, ah sa waay du dem fenn, aka dem may dem, day dem.
Day dem.
Day dem de.
Dëgg la.
Ma nit maa mooy koo xam ne li feeg yaa ngi wàcce sa bopp di yambar yambaru di mel ni doo tekki dara, mu ñu lay gën di sopp, di la gën di bëgg. Soo demee ba doon ku nar a doon dara nag, noonu yi tàmbalee bari.
Dëgg la.
Moo tax laa tuksiri sakwa wa kun mutajallidan, del góorgóorlu foo toll. Day am jom. Li ma waxoon léegi ci muñ. Jom noonu la. Fulla noonu la, fayda noonu la, farlu noonu la. Ki am xam li mu bëgg. Dañuy wax ne ñetti mbir jëf joo ko dogee mu dagg. Xam li nga bëgg, xam li la koy may, am cag dogu. Dëgg, dëggu, fi ñu dëggu dëgg bokkul. Lazina jaa bi sidqi wa sadaqa bi. Bu ma neexee indi dëgg ci penc mi ñëpp di ko jëfe, ma dem fenn ci caaxaan yi.
Waaw.
Bu ma dëggoo nag dama koy indi ba noppi di ko jëfe ñu di ko gis. Moo tax bari na lool koo xamante ne bii ci école ba danaa la man jàng rek laa bëgg, waaye waxu dëgg. Parce que xol moom du trompé wu. Yow mën ngaa wax ci làmmiñ ne jàng laa bëgg, waaye fekk sa xol leneen a ngi ci.
Dëgg la.
Moo tax da ngay def rek notes yi di gën di wàcc rek. Ñu naa moo ne moom de jàng rek la bëgg, déedéet, bëggu ko, daa am lu mu nëbb taxu ko.
Dëgg la, dégg naa.
Bu ñu wuññi woon xol bi teg ko ci kanam nga xam ne bëggul xam-xam.
Jàng néew ci.
Loolu mooy mbir mi.
Macha Allah.
Moo tax laa tuksiri sakwa fa wa kun mutajallidan hatta tazonu nas annaka munhimu. Xoolal ki nga xam ne bu fajaree wala bu guddee ñëpp yi nelaw muy jàng. Su xëyee ñëw loo ko laaj mu tontu. Nit ñi dañuy jàpp ne am na lu mu àndal. Fekk Yàlla waxoon naa ko léegi ci addis ba, nee na nit du jege jege deñ di ma jege jegelu ci naafila ba ma sopp ko. Naafila yooyu da cee bokk sàkku xam-xam. Nee na saa yooyu jege jegelu ci ay naafila ba ma sopp la man Yàlla, damay mujj doon la, maay doon loxo ya muy jàppee. Lu mu bind mu jub, Yàlla du juum. Loo bindati mu jub. Damay ba nee na damay mujj nekk bët ya muy gisee. Lu waay bindati nga gis ko. Damay mujj nekk tànk ya muy doxee. Maanaam loolu mooy ndimbalul Yàlla yi tabbi ci jaam saa yu góorgóorloo ba suñu borom xam ne kii am na dogu. Lu mu mën a doon nag yemut ci xam-xam dong. Lépp lu la Yàlla nattu, ndax booy door a tàmbali rek mu nett la ba xam ndax dëgg la am déet. Waaye saa yu demee ba xam ne lii dëgg la ci yow, mu roof la benn roof boo xam ne bokkut ak roof bi dundal doomu aadama. Waaw, mu roof la. Moo tax ngay dégg muy wax ne ñi nga xam ne dañ maa bëgg ba ma xam ne dañ maa bëgg, roof naa leen roogoo xam ne bu seen baay bëggoon ñu weddi duñ ko man, bu seen yaay bëggoon ñu weddi duñ ko man. Roogoogu bokkut ak ruuxul xayawaan gi nga xam ne ñoo nag yeeg bëyee ko bokk. Liy dundal noog nag yi ak bëyee ko bokk. Waaye lépp lu nit dogu te loola suñu borom xool ko ba xam ne dëgg la ci moom, day am benn roogum sàkk moom Yàlla roof ko ko. Loolooy tax nag hatta tazonu nas annaka munhim, dañuy defe ne kii demeetu sago. Wax nañ dëgg de, demeetu sago de. Am na leneen lu mu àndal, fekk dëggu ga moo soppaliku doole tabbi ci jëmmam. Su boobaa nag bu soppi koo doole jooju tabbi ci jëmmam, dootu doxee sago. Bu ngeen àndee di jàng da nga gëmmentu du gëmmentu. Su ngeen àndee di waaxu doo ko dab. Su ngeen nekkee classe ni muy concentré doo ko man. Ku ci bëgg loolu nag da ngay dëggu ba son borom xam ne yow mii dëggu nga ci xam-xam. Da ngay tàggat nag foñaakoon boobu nga xamante ne bi mooy xam-xam. Moo tax mu ne fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsha tawa. Képp ku ragaloo xiif suñu borom di la jox xam-xam. Fi ne am na xeeti xam-xami secret yoo xamante ne boo dul xiif doo ko am.
Dëgg la.
Ndax nit ki saa yu reggee xalaatukaayam day dagg. Yëg-yëgam dal di yeewu.
Sa jaamu Yàlla néew.
Sa jaamu Yàlla day néew. Gis nga noonu jaamu Yàlla gi néew. Xeeti xam-xam yu sew-sew yi noonu lañ la koy xañee. Moo tax Regg moom nelaw rek.
rek da nelaw rek.
Regg nelaw rek, sieste rek. Moo tax boo xiifee nag, su boobaa te it boo reggee itam cër yëpp yeewu. Cër yëpp yeewu. Tànk fi ne ndaw lu regg, surtout ndaw bu dee mag sax tane na, waaye ndaw nga suur, tànk danaan la mënumaa ñàkk dox de.
Waaw.
Loxo ne la mënumaa ñàkk jàpp de. Bët ne la faaw ma xool de. Làmmiñ ne la faaw ma wax de. Su ko defee léeg-léeg nga gis ku jóg sax di dem waaye amul destination. Waaye suur na te amul métier. Léegi wëndeelu taxawal, ah man de damay doxantu nii rek, xamul destination.
Bu la cànc.
Waaye mënta ñàkk dem ndax xiifut. Waaye su xiifoon léegi mu dub roq dugg fa. Donte jàngut du mooy Yàlla au moins. Ndax boo commencé taxawaalu rek, mooy Yàlla gi tàmbali na. Moo tax xam-xam nag, ndax nit ki doomu aadama bi dafa am luñ ko liggéeyee ci boppam. Dafa am lu ñuy wax système limbique ak système cognitif. Système cognitif mooy féete ci kaw yóor gi. Xalaatukaay bi fa la ne. Lu doy waar lay wax nii. Système limbique bi moo féete ci suuf. Lépp luy wàllu plaisir fa la ne. Gis nga nit ki saa yoo xiifee rek système limbique am day damm.
Su ko defee xalaatukaayam daal di yeewu.
Macha Allah, xam naa danga may.
Saa yu suuree xalaatukaayam daal di dagg. Système limbique am plaisir am yeewu.
Incha Allah, xam naa danga may ma fàttali ñuy déglu ne yéen ci seen émission Pencum L'Islam ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures, 11 heures jot na ba tegal 16 minutes.
Incha allah.
Te looloo tax sëñ Babacar Fall sax nit ki bu tollee ci yenn jafe-jafe ci wàllu yëg soxna te mënagul takk, lislaam di ko worloo.
De loolu dong la. Ngir damm xawaase ba nga xam ne yëg-yëg bi day nelaw rek.
Ndeysaan.
Su ko defee xalaatukaay bi yeewu. Loolu dong lay jariñ.
Am na ñoo xam ne day am na ñoo xam ne day woor rek la ñuy def de.
Loolu daa mel ni si Moussa am na ci cër.
Woor rek la ñuy def, ndeysaan.
Rek ndeysaan, waaw, am na ci solo de waaw.
Aha.
Saabaan bi ñu dugg de moom nisfu ba. Am na solo nisfu saabaan ba waaw.
Macha Allah.
Salaatu salaam na ngeen woor, na ngeen woor bëccëg ba. Te naafila ca guddi ga.
Te naafila guddi ga.
Tubaarkàlla, waaw, Yàlla ñu ko Yàlla fekkee la.
Am am na solo, am na solo.
Su ko defee kon.
Sëñ Astam, heure boo amee laaj rek de bisimilah, waaw.
Waaw, bu ko defee kon mu wax ne xam-xam deesu ko jox ko ragalub xiif. Ndax xikma bokkut ak xam-xam. Xikma mooy xam-xam bu xereñ bi nga xamante ne bi yuutil xikmata man yashaa wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiira. Nee na xikma moom sama loxo laa ko yor, maa koy jox ku ma soob.
Allah.
Waaye nag teg na ci condition. Faw nga doon ku nangoo xiif ak ku nangoo sonn ak ku amuk dogu. Moo tax sëñ Tuubaa ne la man li ma yéem bokk na ci balaa muy wax loolu sax dafa wax ne bal ab rabbuna abdan saburan yulhimu. Ku muñut doo am xam-xam mukk. Xoolal boo génnee ci mbedd mi rek gisoo léegi am na lu ñu commencé wax daara moderne. Ma ne déedéet, daara moderne pire mooy daara ji nga xam ne ca la sëñ Fallu génne, ca la sëñ Babacar Sy génne, ca la
Ndeysaan.
Wallaahi Baay Ñas.
Baye Niass génne.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lii may wax nii loolu dong nga waraloon ñuy xiifal dong bi di ko tumurankeel, waaye du bañ ko.
Dëgg la.
Ñun nag ñu indi daara luxueux bëgg ko tudd daara moderne. Déedéet, boobu du moderne de. Daara luxueux la, mooy ci fu baax lay toog, lu baax lay sol, lu baax lay lekk. Yee nga plaisir am du gaaw a mokkal, wala su mokkalee du ànd ak teggin, parce que amul tarbiya.
Dégg na. Dëgg la.
Moo tax bu ñu jaawale daara moderne ak daara luxueux. Daara luxueux la ñuy bëgg a imposer, waaye daara moderne pire mooy li fi mag ñi jàngee. Boo fa masaa dem yére day manqué ca àll ba.
Ndeysaan.
Xool sëñ Saliou xel ko
Wallaahi.
ca àll ba la yóbbu xale yi. Doo gis jigéen joo xam ne dañ naan da nga koy wuti bay woor, doo jar woor parce que da nga dul gis kenn koo xamante ni maanaam sax sam xel dana ca dem.
Doo billa. Dëgg la.
Lenn luy yeese yëg-yëg doo ko am. Léegi li fi sës mooy jublu xam-xam rek.
Dëgg la.
Waaye xoolal li fa génn tey ci ay hafisul Quraan yoo xamante ne bii kenn xamul nuñ toll. Kon faw nit ki lépp loo xamante ne bii bëgg na ko te ànd ko ak muñ du ko am.
Dëgg la.
Muñ moom ala kulli xaal faw nga def ko. Rawatina nag xam-xam. Da nga koy jox sa lépp mu jox la tuuti.
Macha Allah.
Moo tax sëñ bi nee na faw Yàlla mi ko moom nee na ku muñ dong laa koy jox.
Wallaahi.
Fi ne boo dajaloon 100 dong ci daara ji, ñoom ñëpp nga yéene ñu mokkal. Sëriñ daara bu ne ay dongaam mokkal la bëgg.
Wallaay ndeysaan, bu sañoon bu sañoon.
Professeur bu nekk do élève am yëpp réussir la bëgg.
Dëgg la.
Amoon na récitation bu ñu doon jàng ca primaire. Ce qu'ambitionne un maître, maanaam li maître gën a bëgg du salaire de. Si je pouvais laisser dans vos esprits des idées vraies et des sentiments généreux, ce serait ma plus douce récompense.
Ndeysaan.
Waa ji dafa tiim élèves yi din xool di xalaat ci xelam, waxu ko nag.
Waaw.
Waaye naa leen ci soo mënoon a fexe ba xam-xam bu dëggu ak jikko yu baax nekk ci yéen, wallaay su ma tëddee ci lay gën a nelaw ni sama salaire ba ca banque ba.
Allahu akbar. Dëgg la.
Di ko wax ci xelam.
Dëgg la.
Macha Allah.
Mooy ambition professeur booy gis, élève am réussir rek la bëgg.
Macha
Surveillant boo gis, élève am réussir rek la bëgg. Administration bépp ñu fi ne ñun école bu yëpp fi ne tey, masalan bu ma jëloon lycée Latmingué, ñëpp benn objectif lañ am mooy gone yi réussir.
ndeysaan.
Dëgg la.
Waaye suñ muñut mënuñu ci dara.
Waaw.
Waaw, ah waaw, mënuñ ci dara di. Mu ne daawim na nga sax, loolu lu manqué ngi noonu. Daawim na nga sax mooy sax dàkk bu ko wutal heure. Saa yi ci sam xel demee demal jàngi.
Ndeysaan.
Waaw, da ngay dégg sax ku ne waxtu sàngam laay jàng, waxtu déedéet. Daayom sax ci dàkk rek lépp, ndax suñ borom al insaan li muy tekki mooy kuy fàtte. Suñ borom dañoo bindale fàtte. Wa man taraka takraar fala budd an yansa. Moo tax kun kaati man am nay bokk de.
Waaw.
Maxaalixu niiraan mooy mbokkam. Nëxjul xadaay laaj mooy mbokkam. Boo demee ca nëxju yu am solo ci xam-xam ma nga fa. Moo tax lii maa ngi ñaan na nekk benn tàmbali rek. Waaye nañ gën a jeexaat. Jar na sax ñu def ko benn majmuwa, doo jël xasida yépp, téere bi yépp. Mais boo demee ca maxaalixu niiraan, charte juróom-ñetti charte yiñ sartal waxambaane pour mu am xam-xam ma nga ca. Boo demee ca nëxju bayit bi ma wax ca la nekk. Ku bàyyi baamtu fàtte.
Wallaahi.
Li Alxuraan sax dañuy wax fëtt. Fëtt mooy ki mokkaloon ba ñëpp xam ne mokkal Alxuraan. Bu gëjee jàng léegi gat. Loolu muy fëtt. Takraar maanaam répétition mënta ñàkk. Sëñ bi moo tax mu ne la daayum na nga sax dakk ala dar si lon loomi ci répété di jàng sa leçon. Mu taaliyan dee ko yër.
Yenn saa nga toog ba yàgg nga ubbi kay bi yëraat tëjaat. Waaw, yaa way xatim seen li tawaayata jam-jamoo. Nee na maa ngi yéem koo xamante ne nii ma nga boole coono ba ak xiif ba, waaye loolu lépp téewut ma nga waaxu jëm ca xam-xam ba. Gis nga ko.
Macha Allah.
Te loolu li ma waxoon léegi ci vol de nuit. Boo demee ma ngi ca. Rivière dafa romb benn waay rek, loxo yaa nga ku ñuy wax lëru, benn mécanicien, loxo yaa nga tilim. Huile bi takk ko, mu di ko xool ba yàgg, waaye jëmmi muñ googu mu muñ dundam gépp mu jeexal ko ci liggéey. Mu ne jëmm ji xamul wala rëm.
Macha Allah.
Xam nga kon kooku ki muy yéem moom du xel lii xew léegi. Diw def nga ba mu baax.
Dëgg la.
Diw sañse ba nangam, déedéet. Moom ki muy yéem moom mooy loxoom yu tilim yii huile bi takk ci. Mu wóor ko ni kii liggéey rek la xam.
Ndeysaan. Macha Allah.
Kon élève bi jërë yéem mu élève bi nga xam ne waxtu wu nekk, guddeeg bëccëg, suba ngoon, melokaanu jàng sax day feeñ ci moom.
Macha Allah.
Fi ne élève buy jàng boo ko xoolee xam ko de. Waaye ku dul jàng itam, ah tubaarkàlla am nay mbir de.
Boo ko xoolee.
Waaw, dama leen di bañ a tooñ rek, waaye ah day na waar de.
Incha Allah, léegi dañuy ñëwaat ci yow. Léegi nañ jox jëriñ jonn moo commentaire, bu ko defee sëñ As Thiam commentaire.
Ñu continuer.
Ñu door ñëw wéyalaat incha Allah. Aywa, kon jëriñ jonn, gis nga kun kaati man kon riche gi mu riche am na solo.
Waaw, moom kay sëñ Tuubaa la nit xamul lam doon rek.
Ndeysaan.
Ndax damaa mosoon a teewlu benn waay muy ci réseaux sociaux. Mu ne solution Sénégal du leneen lu dul Serigne Touba.
Ndeysaan.
Te nag dafa mel ni lii da koy firndeel. Ndax la tax nit ñi ñëw jël kunkaati man indi ko. Am na xëy na lañ ca gis. Waaye tamit loolu ñi ci gis noonu dama ci ñëwaat rek comme sëñ Fall ni mu ko waxee woon. Ngela buñ juum bu def ko ay livre rek.
Macha Allah.
Ndax boo wax dëgg fa Yàlla yëfi daal riisee na nu ne. Waaye tamit foo ñu lal ay pexe yoo xamante ne dina jëriñ nit ñi. Ndax lii nii boo dégloo gars yi damaa nit ñi dañoo yaakaar ne sax pour élève kese la ñuy jàng, mais muñ moom foog naa ne daa war bépp jaamu Yàlla boo xamante ne yaa ngi dund. Ndax laa ko laal boo muñut li nga xamante ne moom nga bëgg, foogu ma ne di nga ko am. Moo faral xëy na olof di wax ne ku muñ muñ. Te loolu ñu wax noonu doonu loo dañ kaa wax noonu rek pour wax ko, am na lu tax ñu wax Ndax ñun ñi ñëpp xam nañ ci dara.
Am na lu tax.
Ñun ñi suñ daayira bii ñu nekk nii rek dama ciy jël exemple. Buñ muñutoon di jéem a bañ a déglu yéen yi, kon njort naa du yëg si fii. Ñun ñii ñëpp ñi fi nekk ñëpp ku ne am nga jaar-jaar goo xamante ne muñ moo la fi tax a yëg si.
Muñ rek moo la ci génnee.
Voilà, kon nag sëñ bi wax ci ay wax yoo xamante ne saxal gi tamit lu jafe. Ndax wax dëgg fa Yàlla, élèves yi léegi dañoo am habitude. Pour ñoom guddi kese moom mooy période bi nga xamante ne période boobu nga war a jàng. Wala am na ci ñoo xamante ne guddi ak fajar. Te loolu sëñ bi daf ne saxal.
Macha Allah. Macha Allah.
Lu ñuy saxal nag doonut loo xamante ne da nga koy wutal waxtu. Wutal ko ay ñaari waxtu guddi, fajar, te fajar gi sax des fois mu xaw a raar. Kon daal yëf yi dafa doon loo xamante ne alaa kulli haal ku bëgg lu baax moom alaa faw amul sax neexal, da ngaa war a sonn. Da ngaa war a sonn. Te de bu comme ni mu ko waxee te encore. Boo seetlu nit ñi léegi bon dañoo bëgg ne nañ am lu baax. Te duñ nangoo sonn. Te loolu nag wax dëgg fa Yàlla, boo seetloo ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tudd yëpp, ñëpp ci nit ñu baax ñi ñëpp bàyyi ma kenn. Bu fekkoon ne ñoom ñëpp dañoo saxoon ci di bëgg lu yomb, kon lii nga xamante ne moom lañ am tey, borom kun kaati man bii, kon duñ fi toog tey di waxtaanee ay mbiram. Ndax ku ne xam na ne lim am nii muñ képp ak ngëm-ngëm moom moo ko ci dugal. Moom moo tax moom mu yëg si fii.
Macha Allah.
Kon xam naa comme waxtu bi dafa bëri, daa xaw a lii. Dañuy jox sëñ As rek ndax ainsi xëy na léegi tey midi jot.
Incha Allah. Léegi nag bu boobaa sëñ As, question bi ngay am mooy yow noo gisee gouvernement bi ci dugal gi ñu dugal kun kaati man ci enseignement bi?
Loolu sëñ Malick dafa yéex sax. Ndax boo xoolee suñu premier ministre ay jamono ay ati at. Booba sax élection yi mu bokkee woon sax booba dikkagul.
Xam naa daaba mën nga ma xoolal bu ko defee ñu am.
Mi ngi doon wax naan. Maanaam
Ku ne nu mu gën a gàttee rek incha Allah, bu ko defee sëñ Babacar Fall ba doxalee ñu bañ a jëlaat auditeur ba ci kanam.
École yi dañ cee war a jàngale njàngale mag ñi. Xam nga sëñ Babacar lu ne fàng kenn du ko jeex. Boo xoolee école yi ci la jikko yu bari di yàqu. Waaye it léeg-léeg nga gis ci ku dëgër bopp koo xam ni élève la, mi ngi prouvé di jàng di am ay notes yu baax. Te jikkoom da lay wóor ni kii mi ngi defaru. Xam nga lu ko waral? Dafa nekk ci daayira.
Di jëfe mbindum Sëñ Tuubaa wala mbindum beneen kilifa di ko dund. Maam problème bi mooy saayir si comme xas ba kepp jëlale ci yombul, mi ngi mel ne nga doon xobu garab bu dugg ci kàmb.
Tey xoolal sëñ
Mais baatin bi kum xas ba téye doon nga ëkk. Xam nga tey ci misaal, dafa am sama benn nijaay boo xam Dakar la dëkk. Lu garaaw laa la wax, lu am la it. Dafa jël ay doomam yëpp dugal leen ci daayira bi. Bi mu leen ci dugalee durant 6 mois, mun leen bàyyi leen. Ñëwatuñ daayira. Jëwriñ ji toog ba benn dimanche mu ñëw fa, tombeek juste ma demoon fa ngénte ba ci suba ga bisu samedi dimanche bi. Mu ne diw ak diw ak diw ak diw, mu doon ñetti soxna ak ñaari góor. Mu leen ñoom de dañoo amoon Pastef lool te léegi dañoo ñàkk Pastef.
Am na ku ñëw la defam. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Malick.
Alaaji Sadio Sow.
Siyaar naa la Malick.
Delloo ziar baax Sow.
Siyaar ñu nga ñooñ nga bokk ak plateau bi.
Ah bisimilah, alhamdulilah.
Xam naa jëwriñ jonn ci la bokk.
Jëwriñ jonn ci la bokk waa, ak sëñ Babacar Fall ak sëñ As Thiam.
Waaw, maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp.
Fii la waree.
Bisimilah, alhamdulilah.
Waaw, di rafetlu seen waxtaan bu baax a baax.
Alhamdulilah.
En tout cas mooy ñi nga indi tey, macha Allah.
Alhamdulilah.
Wallahi hasim. Seen xam seen njàng seen njàngale am na solo lool.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Doomu aadama mënut jub te sonnut. Doomu aadama mënut am te sonnut. Doomu aadama mënut xam te sonnut. Kooku moom ala kulli haal, kooku ñëpp dañ ko war a xam.
Jërëjëf Sow.
Te ñëpp dañ ko war a nangu.
Incha Allah.
Waaye danaa tedd te duma sonn. Danaa xam te duma tilim. Danaa xam te duma xiif. Kooku wax bu yàqu la.
Jërëjëf.
Képp ku ci am xam-xam, fuñ jaar ak yow, bu la Yàlla dimbalewu doon man nga des yoon woowu. Kon nag toujours nañ di assumer métit bi, nañ di nangu coono bi.
Macha Allah, macha Allah, noonu am na solo. Incha Allah bi kon ku ñëw rek ñu jël ko 33 910 15 80. Une minute rek, bu ko defee suñu amee ñetti nit rek am nañ benn, bu ñu amee yeneen ñaar rek, bu ko defee ñu door a jox sëñ Babacar nag incha Allah.
Mu bàyyi leen. Ne banañ bi ñëwee, bi mu ñëwee wax loolu, mun na leen déedéet, ñoom am nañ Pastef de. Naam ñàkk nañ ko, waaye yéen a ko gën a ñàkk.
Ndeysaan.
Mu ne bàyyi nekkul ni mooy def ci doom yenn yi. Ne yéen seen daayira bi daayira la wala daara? Mu ne ko daayira la, mu ne moo tax ma génn leen. Ñii duñ julli te loolu neexuma. Duñ sol lu yiw te neexuma. Amuñu ay teggin te neexuma.
Am na ci
Te tere naa leen ba sonn, te sëñ Touba lañ gën a gëm ni man. Yéen ñiy liggéey sëñ Touba, bu ngeen leen waxoon li sëñ Touba bëgg, ma gis ci ñoom as tuuti coppiku sax, sama xel dal ma baleen ci. Mais dañoo gën a yokk mais wàññikuñ.
Macha Allah.
Keroog jëwriñ ji dafa jooy. Ne bis ni ki tey daara bi daara la. Moom dafa jànge xel koom la jànge. Keroog la sos daara, soxna yi di jàng xasida, di leen ko firil, di wax li sëñ Touba digle. Fi mu ne sama doom nijaay yooyu ñëpp ay muuru fi mu ne.
Xaaral ñu jël auditeur boobu, allo.
Allo, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar, sëñ Malick.
Ñu ngi ziar baax, noo tudd ak fooy wootee?
Sëñ Cheikh Diop.
Man la Cheikh Diop.
Ah sëñ Cheikh, ñu ngi ziar bu baax Diop.
Delloo ziar bu wér kañ.
Alhamdulilah, bisimilah.
Ñu ngi ziar bu wér.
Delloo ziar bu baax tabaarkalla.
Waaw, delloo kontaan naa rek.
Alhamdulilah.
Ni muy doxee moom wax dëgg Yàlla rafet na trop.
Alhamdulilah Diop.
Ñu ngi teewlu bu baax.
Jërëjëf Diop, alhamdulilah.
Waaw, di leen ñaanal tawfeex taysiir rek.
Amin amin Diop, amin.
Waaw, di wax ne kontaan nañ trop.
Jërëjëf Diop.
Waaw, jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf Diop, macha Allah. Benn auditeur nag moo ñu dese, bu ko defee ñu ubbiwaat ligne bi, ñu tëjaat ligne bi 33 910 15 80, ndax dama bëgg sëñ Babacar Fall bu ñëwaatee rek ñu bañ koo dagg. 33 910 15 80, 33 910 15 80, ku ñëw rek benn minute rek, bu ko defee ñu mën a kii incha Allah. Aca bisimilah.
Sëñ Malick, sama kàddu damay bañ mu gudd ci, ndax xam naa sëñ Babacar Fall fi mu nekk nii moo ëpp importance te ñëpp a ngi koy déglu. De toute façon daal mooy école moom nit ki mën nga am diine, sa lislaam mat, sa tawxiid mat, te terewut bépp diplôme boo xam ne nit a ko koy yor nga yor ko. Sëñ Sambay ku ne dégg na ko.
Wallaay ndeysaan.
Lépp diplôme bu français di am. Waaw, te gis nga ko tey buñ nee ban waxtaan kat a dàq waxtaan ci monde, da nga naan sëñ Sam. Te fu école fu nit di jaar ci français jaar na fa te yàqul jikkoom, yàqul leneenam. Ndax kay état bi tey bu jëlee décision jël njàngaleem sëñ Touba ak bu maam Alaaji Malick ak bu maam Baye Niass fas yéene koo teg ci école yi ngir jikkoy gone yi defaru, est-ce que dinañ jël ku mel ni sëñ Babacar Fall mi Loolu mooy problème.
Déedéet, vraiment am na.
Da nga gis koo xam ne musta jaar ci daara dina lijjanti ba Ba doon ustaas.
Xaaral ñu jël. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dañu maa di siyaar.
Ñu ngi delloo ziar baax a baax.
Ñu ngi leen di siyaar lu bëri.
Ñu ngi delloo ziar baax. Noo tudd ak fay wootee?
Abdou Dione.
Aca sëñ Abdou Dione, bisimilah Dione.
Ñu ngi leen di siyaar lu bëri.
Alhamdulilah Dione.
Di teelu waxtaan am na solo lool.
Jërëjëf.
Di siyaare sëñ invité bopp c'est pas.
Wallaay ndeysaan.
Ak sëñ As Thiam. Ak sama jëwriñ mag jëwriñ. Sama jëwriñ, sama grand frère.
Macha Allah.
Waaye di ndax kontaan nañ di koy teelu bu baax a baax.
Ah ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Aca waaw.
Jërëjëf, macha Allah. Kon nag daaba mën nga ñu tëjalaat téléphone bi bu ko defee. Nga xam ne sëñ Babacar Fall bu ñëwaatee incha Allah bu ñu demee ba ca kanam. Incha Allah 11h31 moo jot, bu ñu demee ba 45. Su ko defee bu ñuy jël sujet actualité bi, bu ko defee ñu jëlaat leen incha Allah rabbi. Aca kon sëñ As mu nga daaneel, bu ko defee ñu
Man kay sax dama dul yëkkati waat sax nag, dañuy bàyyi sëñ Babacar yeggale ndax émission bi. Man moom maa ngi doon wax naa sëñ Malick moom weer wi ñu ne moom tey lay gëj a teew la ba beneen weer. Waaye lii moom jar na sax comme yeneen i ëttu këru diine mënut a ñàkk, yeneen i émission mënut ñàkk, bañ ko gëjal.
Incha Allah.
Ndax kunkaati man bii nii. Billaahi bu doon 3 mois 4 mois, sëñ Babacar doo ko jeexal. Waaw, loolu nag ñu bàyyi ci xel bu baax, directeur bàyyi ci xel. Man moom fi laay yem ni pat nag jàkkaarloog moom di ko déglu, ndax ni ma ci jariñoo noonu la ci ñu bari jariñoo. Li ma ci jàngat mooy man mokkal naa xas dëgg bu yàgg. Bërki Démboo Njaay laa ko jàng, am yëg-yëgu jàng ko sama biir place, monté ko, dugal ko YouTube. Te booba xaw ma woon sax ni di ngeen ci waxtaan. Yëgu mooy ni it yii ci am nii état yi sax am na ci. Waaye li nga ci toj nii man xaw ma ko ci woon. Te dafa am wax bu am solo boo xam daf ma dal. Maanaam boo jàngee te kiyoo da man dama daan làkk arab comme naar. Fi mu ne fàtte naa.
Wallaay da ngay fëtt.
Fëtt naa ndax dama ñëwee topp xasida yi rek. Bëgg a doon jàngkat fàtte gëstu. Fi mu ne boo ma làkkoon arab nii danaa xalaat lu yàgg doo ko ñëw. Léeg-léeg sax du ma ñëw.
Macha Allah.
Kon nañuy ni nga wax nii. Ne nañ ci comme xaw ma daawim xaw ma noo ko ci waxee, damaa jàngul nag. Waaw, buñ ko amal àpp daal, heure bu ci xel mi nekkee rek nañ comme ni ko sawaay waxee, nañ nafar rek. Nañ liir, nañ gëstu. Waaw, eggaleel.
Di ko tadabbur.
Bu ma laajaat nag amatul benn commentaire bu dul dégloo.
Macha Allah. Aywa kon sëñ Babacar Fall.
Jërëjëf sëñ As. Macha Allah, wax nga lu ama am solo.
Di jégalu auditeurs yi ci xataay beeg yi ci dem nu ñu demee, dañoo bëgg a ramasser lu bëri ci xasida gi donte du jeex sax.
Sëñ John.
Incha Allah waaw.
Sëñ Moussa, macha Allah, am na solo. Li nga wax ne sëriñ bi moom mooy solution bi. Dara du ko dindi ndax dafa nekkutoon ci service boppam. Sababu xaybati an Allah araada an anaala min ujaaha wa an akuna shafiyan lil xawmi. Li ma tax a dem ci géej gi ñaar rek la. Ràmm xeet wi. Ràmm nag ci àdduna ak alaaxira. Ñu bari dañoo jàpp ne ràmm ëllëg la, mais déedéet. Nit ki boo fexee ba jàngal ko métier, ràmm nga ko ci àdduna.
Dégg naa dëgg.
Koo jàngal ba fexe àddunaam jag, yaa ko ràmm ci àdduna.
Dëgg la.
Koo fexe ba mu tàbbi àjjana, yaa ko ràmm alaaxira. Lii nag ràmmum àdduna la dongu la. Waaw, ràmmum àdduna. Ba mu def ñaari bayit yi mujj yi. Loolu moom alaaxira la. Man baa nooran bi du jaa fa sa yéen dem fii dunyaa wal axirati. Nga mbindum sëñ bi dafa riche. Waaye fii dunyaa wal axirati. Da nga rëcc ci àdduna, da nga rëcc àlaxira. Xanaa da ngay mere ku la deful dara. Boo déggee mere ku la deful dara, day am ci àdduna léeg-léeg. Fekk kenn deful dara. Jamono ba nga waree sàkku ca wàllu ndaw. Ndax yii nii nee naa la mag daa mënta ñàkk a sonn, gone daa mënta ñàkk a sonn. Mu ne gone nag yow sab coona bu mu ràmb xam-xam. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxiloo anil xulumi wa bil hudaa fastaxiloo wastaxiloo bil ilmi wal tilaawa wajtani boo ma jàlli sa saqaawa. Lii la gone war a def. Bul soxla woo lu dul xam-xam. Dee ci sonne guddi ak bëccëg suba ngoon, te lu mu la andi ci coono nga muñ ko. Del soxla woo jàng ak di mokkal la ngay jàng. Mokkal gi boo gisee mu indi ko foofu, maanaam fi ne li nga mokkal daa mel ni loo bind ci xeer wu tooy ciment mu wow. Jeex na. Li nga mokkalut nag daa mel ni nga bind ci ndox. Fi ne mokkal loolu amee solo. Boo mokkalee dara, fi ne maa ngi wax loo xamante ne bii ba ma ko jàngee primaire la woon. Récitation sa ambition 1 mètre bii. Primaire laa ko jàngee woon.
Ndeysaan.
Lettre boobu nga xamante ne bii dégg nga ma dafa nekk ci livre boobu ma wax Mariama Ba. Fi mu ne mën naa koo réciter. Sama dictée CM2. Bañ ma joxoon ba may def entrée en sixième, mën naa koo réciter. Ndax booba damay ndaw.
Waaye li ma mujj jàng barki dem fi ne doo ko mën.
Déedéet.
Moo tax bi nga tolloo ci période boobu sa esprit day fare ba nga xam ne lu ci xas a dugg saa tëj nañ ko. Foofu nag gone yi boo perte temps boobu après ba nga bëggee jàng ba nga nekkee mag du sotti. Day mel ni bind ci ndox rek, wax na ko ci naxju. Moo tax ma ni kun kaati ma am nay mbokk. Gis nga naxjul xalaayil xaaj daa yemut ci defar école ba ak ndaw li. Moom mag daa ne ci biir, gone daa ne ci biir, taalibe daa ne ci biir, sëriñ daa ne ci biir. Lépp lu doomu aadama yi soxla pour société bi jag. Ba ci xoolal arrogance bi ñu soxla fan yi, arrogance bi ñu seetlu fan yi, maanaam ñàkk teggin, teggin a ngi dem.
Waaw, teggin a ngi réer.
Ku ko mën a jàpp jàpp ko. Sëñ Malick, teggin mu ngi dem.
Wallaahi.
Kersaa ngi dem.
Billaahi.
Mag ñi dong nag seen mbind yi képp moo ko mën a jàpp nag.
Waaw.
Mag ñi seen mbind yi moo ko mën a, parce que instruire ak éduquer du benn. Instruire nit ki mooy fexe ba xam-xam bi dugg ci moom. Éduquer ko mooy yar bi ak jikko yi war a sàmm xam-xam bi. Ndax kasratu ilm bi ghayri adab jaalibatun ila rada wa tahab. Xanaa xamoo ne bari xam-xam jot ndamoo.
Déedéet.
Bu àndut ak teggin danañ la futti duma la.
Dégg naa dëgg.
Bu fekkente ne bari na te doo ko jëfee amul njariñ ba tey. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daareen yët lu baani. Moo tax boo demee ci alxuraan ñi nga xam ne dañoo xam ba noppi jëfewuñu, yàlla ne mbaam yu sa fi téere lañ.
Waaw.
Ñii jëf nag te xamuñu ñoom ñoo leen yées far.
Kon jëf te xamoo erreur la.
Gis nga moo tax xam-xam bu doon garab jëfe ga mooy meññ gi. Sëñ bi nag boo demee ci mbindam yaar yëpp lay jàngale, da lay jàngal xam-xam bi, jàngale ni nga koy jëfee. Te loolu la Sénégal soxla. Fi mu ne ndaw ñi boo xoolee liñ soxla dëgg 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 mooy expérience jëfee.
Dëgg la.
Bërki démb rek exemple bu simple laa ci joxe. Bërki démb biñ ne dañoo soxla ay quelques enseignants. Matul 24 heures 121 800 et poussière postulé nañ. Kon jàppal ne gone yi kat lañ def ak xam-xam. Waaye buñ amul fu ñu ko jëfee mu doy. Kon fi ne liñ soxla dëgg mooy système boo xamante ne bii day boole xam-xam bi ak waajal barab bi ko waaj yi jàng, waajal barab bu mu ko war a jëfee. Gis nga ko, moo tax maa ngi woon ci laa tastaxil bi risqi, bul soxla woo wërsëg. Xel moo dul jàpp ñaar, dañuy wax ne xel du njaaloo. Ginaar képp buñ la ko askanale ci kër gi ne ganaar ak sëñ jonn ga, wala ganaar ak dégg nga ma sëñ Malick ga, na nga xam ne boo nee école sam xel di ci dem, ndax ubbi nañ ko, ndax ma ngay for, ndax xont nañ ko.
Dégg naa.
Waaw.
Gis nga ko.
Dëgg la.
Nit maam alal dafa sax ci xol. Fam sax nag foofu lañ bëgg xam-xam dem fa, faw nga wide lépp.
Allahu akbar.
Moo waral laa tasri bi risq, lu ñu la askane lànkal. Bul moom ci bëy yi, bul am ci xar yi, ndax fii milieu la boo xam ne am nay sàmm tubarkàlla, maa ngi leen nuyu. Am na it ay jaaykat. Bul moom ca bitig ba dara, bul moom ci kër gi dara, bul moom ca àll ba dara. Muy utiliser sa xel ci ngay mën a amee attention dëgg dëgg dëgg. Waaye képp koo xam ne fexe nga ba askanale ko dara, wala boog poosam bi fi mu ne xaalis rek tey jii maam dara bu nekk sa poos, cour bi mën ko ca làmb juróom yoon.
Waaw.
Te nit ki fi xelam nekk fa la ne. Damay wax xale yi ne leen ah mbaa yéen a ngi fi, ñu ne ñoo ngi fi, ma ne mënumaa jàngal ko fi newul.
Da ngay nekk ci julli
ndax jàkkaarloog jëmm xel ma ne Ndakaaru. Ñi ne ci classe bi moo tax da nga wax léeg-léeg ne diw lu ma waxoon léegi mu ne xawma ko de.
Wallaay ndeysaan.
Parce que néew fi booba.
Néew fa.
Jëmm du teewlu, am xelay teewlu.
Dëgg la.
Wala nga jàkkaarloo nit mu di la xool, yàlla xam na ko yaa ngi expliqué waaye gisu la. Attention mooy loo xamante ni maam moom la ñuy jàngal, deesut jàngal jëmm, attention la ñuy jàngal. Fi mu ne nag bu fekkente ne yow yaa ngi def xaalis ci sa poche wala loo xam ne yaa ko moom, fu ci sa attention demee jamono boobu déglootoo professeur bi.
Wallaay ndeysaan.
Foofu la sëñ bi waxee loolu lépp du xaj ci xasida gi na xale la koy kii. Waaye pour waxee ne maam loolu la jublu. Lu mu la wax rek alxuraan la wala addis wala xikma boo xamante ne suñu borom may na ko ci déggam gu yéeme googu.
Allahu akbar.
Boo gisee mun laata saxil bi risqi rek bul moomale sa bopp dara, ndax bu ca sam xel demee rek dootu am attention bi. Is rabbul wara mutakaafilun risqa allazi yata'allamu. Nee na borom mbindeef yi suñ borom subhaanahu wa taala moo gàdd wërsëgu kii sàkku xam-xam.
Est-ce que
maanaam lépp loo xam ne sëñ aas dañ laa mel ni dañ laa raw ndax jamono boobu yaa ngay sàkku xam-xam. Wallahi boo jógee dabe.
Dégg naa dëgg.
Boo jógee dabe. Dana jox misaal mu gàtt. Jamono bi may jàng ñu bari ci sama koñ dañoo décroché woon ci école bi dem Ndakaaru. Waaye bu tabaski jotee nga xam ne da ngay liggéey léegi ba am sa benn 50 000, bu tabaski jotee da ngay gis mu jëndub jiin Jëndu tiset, jëndu kap ak i dal. Gis nga buñ ñëwee ñoom en groupe ba toog di waxtaan, te la ñuy waxtaane thème ba Ndakaaru la, damay mel ni béy wu juuf ci biir gaynde.
Ndeysaan.
Thème bi doo mën a bokk di.
Waaw.
Keroog ba ma demee Petersen, après bi may dëpp jaar syndicat, daa mel ne daje na ma ak diw de, mu ne waaw moom kay ba ñuy dem fële keroog daa mel est-ce que du jaaruñu cinéma, non gaañ boobu ma ne man est-ce que tardé wu ma.
Waaw.
Waaw, man daa mel ni man ba xaar waaye ndeke. Moo tax bayit boobu du ma ci génn sama jëmm.
Ndeysaan.
Wallahi alazim. Ndax booba ñoom comme décoration Yàlla dogalul xëy na seen tekk ci wàllu jàng.
Wallahi
Ca saasa ñoom dañoo dem Ndakaaru. Yooyu noonu nag damaa jàpp ne man dañ maa rawoon.
Dëgg la.
Waaye maa ngi seet sant suñu borom de ndax mënuñ ma de.
Alhamdulilah, déedéet.
Wax dëgg Yàlla mënuñ ma de. Waaw, ndax kon buñ nee la kon bul soxla wërsëg ndax Yàlla moo gàddu sa wërsëg, dalay wan ne moom jamono bi ngay sàkku day mel ni nit ñi xëy na kon raw nañu la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye saa yoo jógee rek dabe. Loolu mooy israbul wara mutakafilun rizqal lazi yata'allamu. Borom xam-xam moom Yàllaa yor wërsëgam.
Dëgg la.
Te it sëñ As fi ne boo toogee fii di jàng xam-xam, man ma dem liggéeyi Ndakaaru, kii paas dem France, su xam-xam bi bënnee ka dem France dana jël ca la mu wutoon France ñëw jox la, mënta ñàkk di. Da ngay gis borom kër boo xam ne du jeexal dara waaye mënta nodd, mënta liqaam,
Déet, wallaay
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
mënta tudd doom, mënta jiitam néew, Mënu dara.
Waaw. Billaahi.
Kon lay fa sës mooy yow wërsëg wi nga am faaw nga jox ci borom xam-xam mu jaay la xam-xamam nag.
Wallaahi Dëgg la.
Am déet. Sëñ As ginnaaw guddi gu ne ma ngay répété xasida. Ah, bis dana ñëw nga ne ko sëñ As kaay nag, waaye amal ngor gu toll ni nag boo ko wooyee mu lay jàngal xasida nag, ah wutal enveloppe bu doon nag.
Waaw.
Lim yor a gën li nga yor fuuf.
Wallaahi lazim.
Am déet. Moo tax loolu lépp day firi is Rabbul wara mutakafilun rizqal lazi yata'allamu. Waaw, bu wér amee jàmmam nag mën ngaa xeeb borom xam-xam, waaye lu la métti moccal ma saa bopp bi, moccal ma saa nopp bi, maanaam nit xam-xame ko yor di ko conditionné.
Dëgg la.
Xaay séeru ko. Moo tax mu ne loolu nag boo ko xale bi xamee moom bu mu xool ci sama sœur bi am na nangam ma ngay dem fa, déedéet, jàngal rek. Bis boo waree raw ko da nga ko raw.
Wallaahi.
Te it wërsëg ci loxol suñu borom la nekk. Dañoo wax ne ñeent yi bu nit ki amee 4 weer ci biirum ndeyam la ci suñu borom noppi woon.
Ndeysaan.
Mooy day baaxam day bon, day gudd fanam day gàtt fan, day am wërsëgam doom wërsëg, day texeem day texee di. Kooku xalima ga bii jaafatil aqlaam, maanaam yëkkati suñu borom yëkkati na xalima ga, mbind ma woo na. Loolu li muy tekki mooy ndax dogal ñaar la. Li Yàlla dogal dogu ci, kenn mënu ko tee am. Ak lim dogal waaye dogoogu ci nag. Guddig nisfu saxbaan gii nu jëm, suñu borom dana dogal mbir ba noppi génne ko. Moo tax ñu ciy ñaan ñaanu Abdullah Ibn Umar googu.
Ndeysaan.
Yàlla bu dee da nga maa bindoon ca way texee di ya, far ko tey. Yàlla suñu borom dana dogal ba noppi far ko, dañ ko xam. Day dogal dara ba noppi far ko.
Allahu akbar.
Fekk na doguwu ca.
Dëgg la.
Lépp lu mu dogal te doguwu ca, boo ko ñaanee mu far ko, mu far ko. Moo tax nga dégg mu naa ko bu dee da nga maa bindoon may texee di, far ko waaye bu la neexee. Ndax guddi nisfu saxbaan ci la ñuy yéegal jëf yi mu dem ci suñu borom. Moo tax ñuy wax ne guddi googu lum Yàlla nëttan dana ko ci def. Moo ko Léegi nag kon ki nga xamante ne bii maanaam maa ngi dafay gudd xam nga.
Macha Allah.
Mutakaafiru xel si yata'allamu, maanaam boo fekkente ne yaa ngi góorgóorlu ci bañ a soxlawoo wërsëg, saa yoo demee ba sun borom subhaanahu wa taala dogal nga sam njàng bënn, lépp loo soxla ci wërsëg da nga ko am.
Macha Allah.
Waxsal ilaa li diinihi mutaafisan, nee na ragalal Yàlla ci diineem ji. Ab kàccoor moo dul am xam-xam. Waxoon naa la léegi ne la système plaisir, képp koo xam ne saa yu ubbi ko système xam-xam tëju. Fi ne boroom xam-xam yi gën a mag ci àdduna, sëñ As, ñu ci bari dañoo mujj bi ñuy faatu bàyyiwuñu njaboot, ñenn ñi bàyyiwuñu doom, ndax saraguñ sara ci xam-xam. Da ngay dem ba doo soxlawoo soxna, doo soxlawoo ay doom, wala boog mën nga leen négliger, wala boog divorce am. Li ko daa waral dara lu dul seen xam-xam lañ dundal bu mu ëpp, seen yëg-yëgi xawaas yi nga xam ne mooy yëg-yëgi bànneex yi dem ba daal di mujj faatu.
Est-ce que Dëgg la.
Gis nga ko? Loolu donc moo waral ñu bari ci ñoom boo xoolee ñu naan la dafa divorcé woon wala boog mujjul takk soxna ak yu mel noonu. Ñenn ñi bàyyiwuñu sax ay doom.
Ndeysaan.
Li ko waral mooy dañoo sàmmoon ba nga xamante ne bii yooyu amuñ. Kon nit ki dañ koo bindee ñaari système, cognitif ak limbique. Limbique moom saa yu yeewoo borom ci xeeti mondanité moyen ak yooyu rek lay ne. Jamono boobu du xalaat.
Macha Allah.
Moo tax maa ngi jéggalu xëy na ci ñi waaye dañuy jàngale rek.
Xam naa actualité bi sax.
Fi mu ne nit ki saa yoo demee ba nga xamante ne bi mu ngi war a séq ak soxnaam, lépp luy xalaatam tëju na, wuutewu dara ak bàyyi ma bi.
Waaw.
Moo tax Mariama benn l'homme est un grandeur et animalité confondue.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg.
Da ngay doon bàyyi ma ba noppi Moo tax mu ne l'homme est un, nit kenn la, waaye nag suñu borom daa jaxase ci kenn kooku.
Xam-xam dong nga. Bu la tee dugg de.
Grandeur et animalité confondues. Aucun geste de sa part n'est parfait, waaye aucun geste de sa part n'est de pure bestialité.
Wallaay
Nit ku ne xaajub mala la ak xaaju nit. Xam nga lu ko def nit a xam-xam bi.
Dëgg la.
Saa yu buntub xam-xam boobu tëjoo, plaisir yow muy bàyyi ma 100%.
Billaahi.
Saa yu buntub xam-xam bi tëju ko, buntu plaisir bi tëju, mu xalaat, utiliser xelam, di nit 100%.
Billaahi.
Léegi nag kiy jàng nag bu fexee ba bee tëju, muy élève 100%. Waaye bu dee day jàng def leneen nit tëg, ah, tubarkàlla.
Doy na waar.
Moo tax waxshar ilaa li diin yi, ku la gën a sàmm rek gën laa xereñ ci xalaat, gën laa xereñ ci xikma. Is laa yaanalu ilma haasin mujrimu, suñu borom moo décrété ne ab mooy kat duma ko jox xam-xam, ndax xam na ni mu ko bindee.
Waaw.
Xam na ne tëj na buntu ba mu war a jaar.
Waaw akbar.
Tey jii bu ma doon indi dara sa kër suñu aas, ñu ne ma buntu bu dañ koo tëj te mënees koo tëjji, tàyyi na maa ñëw.
Waaw.
Bu doon yebal xam-xam, xam ne fa mu koy yebal leer na ko ne buntu yaa ngi tijji ko, su ñëwee dugg, waaw. Waaye du yebal ndaw luñ ko recevoir. Waaw, lenn la mayewut suñu borom, bokk na ci li mayewut boole lu baax ak lu bon. Bu ñoom ñaar bu ñuy ñëw ñooy ànd itam nag.
Waaw.
Ma wax la xikma boobu tey. Fu muy yeble lu baax ak lu bon lay boole yebale. Waaye ku toog moroom ca dem.
Dëgg la. Cey.
Waaye du yebal fenn lenn lu muy yeble rek fi barab. Lu baax ak lu bon lay boole yeble. Bu lu baax toogee lu bon génn. Bu lu bon toogee lu baax génn.
Maara di.
Riir ak xam-xamit lay boole waxtu wu la yebal ci nit ki. Saa yu xam-xam duggee réer génn. Saa yu réer toogee xam-xam génn.
Allahu akbar.
Moo tax bu ñëwee nag fekk nga tijji sa buntu xamuwaay, tëj sa bunti plaisir, xam-xam dugg. Looloo tax mënu la kon kat ragalal Yàlla te sàmm say cër ci diine ji. Ndax suñu borom du jox mukk xam-xam mooy kat mbaa ak kàccoor. Naa yi soril alkawaaki ba jàng ji wal xawaan yi ak jeeg ji. Mu ne moo ne mënoon na ne jàng ji de. Waaye daa am jeeg ñoo xam ne fidaluñu. Daa am na jeeg ju gën a sàggane jàng fuuf.
Waaw.
Waaw, ne ci kër yi ba may koy def conférence ca lycée ba, damaa waxoon ne bu njëkk boo déggaa viol, viol mooy nga jàdd ca koñ ba mu lëndëm, nit kar la daal di lay tëdd ci par force. Looloo doon viol bu njëkk. Waaye violeur yi léegi am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi.
Waaw.
Mag mu sàggan na ci biir kër dina gotuy xale. Jigéen ju sàggan na ci biir kër am jëkkër ba noppi te bu nee waye mu ne ci leneen.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax bi muy tere moom Sëñ Tuubaa, comme xam na ne leer na ko ne sëy ñenn ñi sëy tënku leen, mu ne soril jàng jeeg jeeg ji ñëpp boole ci benn catégorie.
Ndeysaan.
Waaw, naayil kawaakiba wal xawaaniya waxtasil, na nga leen beru. Waaw, in tadnu minha minar na laa taslam, boo leen jegee doo mucc. Loolu addis la. Iblis moo wax yonent Yàlla Muusaa ci xisa bu xaw a gudd, dañ koy tënk rek. Ne ko yett yi duma ci moy. Saa yu góor jigéen toogee maay taxaw ci seen biir.
Ndeysaan.
Maay tëggale di jaxase di ruuxale ba ñu songoo duñ ko tey.
Ay waay.
Wallaay
Loolu moom Nañ ko bàyyi xel.
bëri doole.
Moo tax suñu borom njaaloo waxut fenn bu ko def.
Ka bon.
Lu mu wax laa taqraba, boo ko jegee. Ndax wóor na ne bu jegee di xam na ne boo jegee di nga laal. Xam na ne boo laalee doo ca yem.
Wallaay ndeysaan.
Loolu tax mu ne naa yi, gis nga ko, laa taqrabu moom naa yi benn baat. Alxuraan rek la wax, mooy mën na la sëñ ma bul jege de. Kenn la soril. Suñu borom bul jege la wax, sëñ Tuubaa ne soril. Gis nga ko, benn wax la.
Waaw.
Laa taqrabu zina moo waral naayil kawaakiba wal xawaani waxtasil. Alxuraan rek la indi.
Vous écoutez LATFM 96.0.
Wallaay dëgg la.
Naa yi soril mooy laa taqrabu bul jege.
FM la de, waaw.
Waaw, alkawaakib wal xawaani waxtasil, na nga leen di beru. Buñ toogee fii toogal fële. Buñ la fa bëggee fekk sax bëgg laa wax wax yi mboofeel ak yu ne mel, lee ñu ubbi sa bunti plaisir, tëj sa bunti xel.
Loolooy problème.
Dawal.
Ñoom dañ lay topp nag.
Te Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko te lu mu wax dana am.
Lay topp.
Nee na garab sax da nga ciy yéeg ñu fekk la ca kaw.
Maa la wax.
Te sang bi moom wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa.
Wallaay.
Lu mu wax Yàllaa ko wax, moo tax lu mu la dig da nga ko gis.
Billaahi.
Sëñ As ne sonnagunu, coono baa ngi ca kanam.
Ndeysaan.
Baye Mass yow mas na ma wax ne ma sëñ Tuubaa nee na mujjug jamono bu góor dawoon yéeg ci kaw garab làqu jigéen fekk ko.
Sangam baa ko wax, da koo nettali rek.
Nee na jamono bi toll nañ ci ndax da ngay xamante soxna doo xam kër baayam, doo xam kër yaayam.
Alayhi salaatu wasalaam. Wallaay ndeysaan.
Te ñetti fan yu ne mi ngi sa kër.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ndeysaan. Mu ne boo leen jegee la minaar dan laa tas la mu doo mucc ci alkande jooju, ndax Iblis a ngi seen diggante di ruuxale. Te saa yoo xamante ne bii rek tubarkal def nga ca loo wët a def. Su boobaa kon li ma waxoon léegi rek, tëj nga mbooleem bunt bu xam-xam war na jaar dugg ci yow.
Yàlla
Moo tax da ngay ñëw école toog, xale bi day ñëw école toog, mais wallahi Ma ngi ca ñëwut.
Ñëwut.
Wallaahi lazim.
Ñëwut. Ñëw na école waaye ñëwut.
Billaahi.
Ndax dikk na figurant rek, teg saagam, teg kayam toog. Waaye xel maa ngi ca guddig bi, xel maa ngi ca ngoonu bërki démb, xel maa nga ca, xel maa nga ca. Kon kooku anamu newu fi di.
Xel maa ngi fi mu war a dem nii.
Kooku man naa leen mënuma koo jàngal.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Moo tax ma leen tooñ leen ne ndax yéen a ngi fi, ñu ne waa ma ne bu leen voyagé de, moo paree fu neex waay jëm.
Allahu akbar.
Ñu ree ba bëgg dee, waaye tubaarkàlla.
Waaw.
Doy na waar daal. Moo tax boo bañee nag, boo toogee na ci yeneen, ndax góor ak jigéen fi ne li ñu leen bindee.
Macha Allah.
Sëñ As, xam naa sëñ Moustapha moom célibataire, waaye yow mii sëy ma ak sëñ Malick ak man, ma jox la secret boobu. Fi ne jigéen du xalaat mukk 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 ginnaaw, kanam rek.
Dëgg la.
Moo tax soxna si sax bu ngeen xawee réeroo, tegal ay procès yu jëm suba ak ginnaaw suba, danaa la bu baree rek léegi ngeen jiboo.
Dëgg la.
Ndax moom waaye lu passé li nga koy fàttali maa la defal nangam, da ngeen di gën a réeroo, ñoom duñu xool ci ginnaaw, kanam rek.
Yàlla bu asu dégg rajo bi.
Macha Allah.
Ko diggante Yàlla na tombeeg muy rosi.
Waaye góor itam, jigéen ñi nga xam ne ñu ngi sëy tey, ma ne ko jigéen ñi sëy tey déglu, ñoom itam nañ xam ne góor du xool ci kanam mukk, ginnaaw rek.
Xam maa ngi koy déglu. Ah.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que
Saa yu ko góor ki meree, commencé la fàttali rek.
Fi ma jaar ak yow.
Ah ay waay, li nga ma defal man kay bu ma doon xaw ma fu ma jëm. Léegi muñ na xam nga ne day boo ma amutoon xamoo foo jëm.
Commencé xonq ko tuuti.
Léegi li fi ma bëgg jëm si noonu mooy ne xale yi góor a jigéen rek moo ci ne, ndax loolu la Yàlla sàkk.
Dëgg la.
Fi mu ne kon xale bu jigéen bi nga xam ne démb def na lu warut, yaa ngi dégg, kooku su ñëwee maanaam bu toogee ma ngi ca conséquence kañ laay mën a amaat rendez-vous.
Ndeysaan.
Waaw waaw.
Xale bu góor bi moom jógeegul foofu, moom ma nga ca gannaaw, moom la ma def. Ñoom ñaar kenn jàng si wut. Pour firil la rek, solel jàng jeeg jeeg lu yaatu la ci ni suñu borom bind nit.
Dañoo ñëw nii rek. Chat.
Yooyu nag sëñ bi da koy xam nii, ndax day tiim àdduna nii, xekk ma la yor. Moo tax da lay tënkal rek, waaye lam la tënkal ak a yaatu.
Ndeysaan ndeysaan.
Chat.
Waaw, naayil kawaakiba. Pourtant fi ne état bi ñuy xalaat dugal bayit bi problème la ci école yi, ndax li sëñ bi recommandé fii mooy unisexe. Benn nga ber góor ñi jigéen ñi, kii classe kii classe, wala boo ko mënul biir classe bi soo ci duggee góor a jigéen buñ toog, parce que suñu école mixte fa am. Kon bayit boobu moom problème la, boobu moom problème la.
Waaw.
Nu su koy lijjantee loolu moom xëy na ña ko xam ñoom mën nañ ko xam, loolu autorité yaa koy décider, waaye dëppoowut ak suñu système ni ñuy jàngalee. Ndax moom dafa wax ne góor a jigéen, ah nayel kawaakiba wal xawaani waxtu sil, ay célibataire rek ñooy toog ci biir, ñenn ñi sax am na jëkkër léeg-léeg, waaye mix suñu école mixte la, suñu toilette mixte la, maanaam mixité moo am suñu système.
Waaw.
Góor a jigéen nu leen neex toogee. Sëñ bi nee na déedéet, te loolu wax na dëgg. Ndax ma wax la benn secret bu gën a yéeme sëñ Malick. Góor day defar loo xam ne li ñuy wax ay hormones yoo xamante ne bii da koy lancer jigéen buñ bu tom bu ko landee bu ko daandee ay distance. Jigéen itam am na hormone yu muy defar, substance yoo xam ne da koy lancer góor bu ñu daandee distance. Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma, ngir ñu attirente. Waaye nag ci légal bi la ko Yàlla defee. Fi ne Yàlla def na radar boo xamante ne bii bu góor daa ngi dee jigéen nangami mètre tàmbali na koo maas te yegg seegul.
Dëgg la.
Góor itam bu daan dee jigéen nangami mètre tàmbali na koo maas te yegg seegul. Bu doon loolu jëkkër jabar bu ñu xuloo duñ laale mukk, waaye lu xuloo bi tàng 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 bu ñu wéetee ba yooyu daw jubóo gi xaw ma muy jógee, man xaw ma ko daal, waaye faaw ma am moom.
Waaw. Waaw. Moom kay xanaa xëyaat xuloowaat rek waaye.
Jubóo day am kay incha allah.
Gis nga yooyu, loolu fi ne ñoom dañ koy xam.
Ah.
Xam nañ ne la góor di maase jigéen ak li jigéen di maase góor à distance la, comme Bluetooth yi.
Macha Allah.
Dëgg la.
Bu ñu daandantee nangami mètre, Bluetooth yi connecté wu na. Léegi xoolal ñaar ñoo xam ne bu ñu daangantee 6 mètres Bluetooth connecté wu. Waaw, bu ñu toogee ci benn table nu muy demee?
Mooy yow.
Xanaa gender lay doon wala.
Day.
Envoyé nañ bu yàgg.
Ah, gis nga ko, loolu fi ne doo ko gis, ay phéromone la li ñuy wax, ay phéromone lañ ko tuddee.
Xandeer lay doon. Doy na waar. Seet
Gis nga ko,
Day doy macha Allah.
wér na.
phéromone yooyu à distance la ñuy daw diggante góor ak jigéen. Moo waral soreel gi ba tey.
Macha Allah.
Maa ngi soreel gi naayal rek li war nga war a sori. Kon li tane mooy bañ a bokk classe, wala buñ mënta ñàkk bokk classe buñ bokk toog.
Léegi nag sëñ Babacar. Ñu bañ a bokk ba.
Waaye bari na góor goo xam ne toog nii yaa nga xam, Yàlla xam na ko, yaa ngi expliqué, jàpp nga ne mu ngi ci yow, fekk ah déedéet nag.
Waaw.
Cerveau bi la.
Yàkkamte ne nga ne way bam koros pend
Waaw.
Macha Allah
pend it naka noonu di, parce que nit la rek.
Waaw.
Macha Allah, xam naa ne nag ñu ngi ci yegg si nañ suñu.
Yooyu yëpp waaw, naayil kawaakiba wal xawaaniya. Waaw, waaw,
Waaw, yaa ngi nayal kawaaki ba mu ngi ci ñaata bayit ci Kunkaati ba
mooy avant dernier bi rek.
Non,
avant dernière bi.
Waaw, xam naa.
benn bayta ci des.
Waaw, beneen bi sax moom daanaka dafay jàngale rek mbirum liy defar àdduna.
Waaw.
Li ma waxoon ne al ilmu wala amal jawharaan li xëyri daan yal dubaan, waaye mën nañoo tëj foofu rek.
Incha allah.
In tadnu minha miradan laa taslamu laa yemoon di ci expliquer rek phénomène biologique yi nga xam ne Yàlla laa ko bind doomu aadama ba tax ñu ne góor solil jigéen, jigéen solil góor.
Macha Allah.
Waaw, kon nag laa tasri dunya bi uxraa yaa fata, nee na yow ndaw li gaawtul góorgóorlu sàkku xam-xam ak jëfe, bul jaay mukk sa àdduna jënde ko alaxira, ndax àdduna day gàtt, alaxira day sax.
Dëgg la.
Incha allah xam naa foofu lañ koy yemale.
Waaw.
Ndax Oustaz Mouhamed Kane mu ngi ñëw ci émission xam sa diine.
Incha allah.
Mais lii mooy wane ne mbind mag ñi nañ ci bàyyi xel. Mbind mag ñi nañ ko bàyyi xel incha allah rabbi. Pencum lislaam danañ ci gis ay facettes. Am na ku may waxal tam ci Taysiir, danañ ci ñëw, danañ dugg ci mbind mag ñi gën ci xuus pour ñu xam mbind mag ñi ñuy jàng rek di daanu ak a aalu, lan la bind, lan la wax.
Dëgg dëgg.
Incha allah bi kon sëñ Babacar Fall, ana yan kàddu ngay tàggatoo ci
Déet, avant muy tàggatoo lii.
Waaw.
Premier numéro 1 bi la wala?
Waaw, bi may première partie kum kaati man, waaw.
Ok.
Incha allah.
Waaw, noonu lay demee.
Waaw, kàddu yi cant lay doon rek ak ngërëm ak jaajëfal mbooleem ñi ñuy teewlu. Di jaajëfal yéen ñi ñu bokkal plateau bi. Macha allah, contribution yi am na solo.
Alhamdulilah.
Di jaajëfal itam, loolu ci sa loxo laa koy teg, borom kër gi. Ndax créer espace bu mel nii ba tax xam-xam man fee jàll.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Beneen mbir la.
Wallaay.
Nee naa la defoon naa ci conférence. Am na lu ma ci xalaataat itam, waaye bu doon foofa rek lay yem. Xëy na kon mën naa ne dana gàtt. Ndax dañ koy seqal, waaye lii day tax parent bi day xool li ci rôlam ci wàllu sàmm, ci wàllu aar xale bi ak di ko forcer ci jàng, ga ko ci dañ ko ciy gax.
Macha allah.
Mu jàng. Waaye itam xëy na autorité ba lay dégg mën naa xam la cay waram tamit ci wàllu kun kaati man mu def ko. Su ko defee day gën a créer espace, ndax tey jii suñu raison d'être ku mel ni man ak ñëpp, li tax ñu teew Latmingué ba xam sëñ As mi, macha allah, rëccu ñu ci dara. Waaye xam-xam rek la. Xam-xam lañ ñu fi indi.
Macha allah.
Moo tax fi ne fuñ ko dégg ak manière ba nu mu mën a demee, faw war waajib la ci ñun, warteef la ci ñun ñu teew ca. Kii nag daa bokk ci ñi nga xamante ne bi dañoo créer espace buy tax. Ndax tey jii ku mel ni sëñ Moustapha mi mën na koo seede ak sëñ As mi. Ñoo ngi waajal benn conférence boo xam ne ñooñu xawma leen sax. Waaye dégg ku ñuy faral dégg waxtaane mu am solo ci partage bi. Moo waral ñu woo ko moom mi.
Exactement.
Mayit ma ne ko ginnaaw yaay protocole bi, yaay consultant bi moom.
Mooy sa Mbàkke Sylla.
Waaw, ku la jaar ci man xam na ne dana la am. Ndax miinu ma ñu ci bari.
Macha Allah.
Waaye yow laa miin. Kon waxtaan yi mu ngi bari, mu ngi tasaaroo, sëñ As.
Dëgg la.
Benn lii bokk na ci li koy tasaaree.
Kanam la jëm incha allah.
Kon Yàlla na Yàlla taxaw borom kër gi, sàmm ko te aar ko.
Kanam la jëm incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulilah, kon nag ñu ngi kontaan bu baax a baax.
Damaa ne ci émission, maa ngi tuub.
Sëñ As, ana yéen kàddu ngay tëjee?
Waaw, xanaa sant ak gërëm rek.
Ma terminer foofu rek. Wax ne kon ñoo ngi sant borom kër gi bu baax, sëñ As. Sant sëñ Malick mi nga xam ne nag mooy moom émission bi moom. Yow itam yaa ngi def lu am solo, Yàlla na la xam-xam fay.
Alhamdulilah, amiin yaa rabbi.
Mbooleem ko doon déglu, lu ciy njuumte nañ ñu ko jéggal. Yàlla xam na ko, suñu innamal a'maalu binniyaat, lu rafet rek lañ jublu. Lépp lu ci rafet sant nañ ko borom bi subhaanahu wa taala, tey ñaan Yàlla nay njariñ.
Amiin yaa rabbi.
Noo ngi tuub bu baax tey jéggalu. In uriidu illa l-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Di béral ak cant bu wér sëriñ Thierno Sall.
Ndeysaan.
Ndax bu doon ko ñuy lancé la, bokk na ci ñi ma lancé. Kilifa gu teew këram sax su ma yegsee mu ne ko moom mii dama bëgg nga ñaanal ko, ndax day wax lu am solo te ma bëgg ñëpp di ko dégg.
Wallaay ndeysaan.
Te du dañ moom di ma ñaan ak di ko seede ba waa këram ñoo ma ne yow rek lay waxtaane.
Ay ndeysaan.
Loolu xawma nan laa koy fayee man, waaye su doon damay dee ci Latmingué ci xam-xam it, ñu dégg mu dégg ñu ne Faal dee na ci xam-xam, jaral na ma ko.
Incha allah.
Fi ne bu ma jógee fii maa ngi jëm ci jumaa ji war a def bayaan boo xam ne moo ma ne mayeetuma la nga nekk Latmingué ajjuma te ñëwoo def ko.
Allahu akbar.
Sëñ Moustapha mi mën na koo seede.
Dëgg la.
Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin
amiin amiin.
Di ñaan lépp luñ fi wax Yàlla na barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Bi hurmati sayyidi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ak sa yow Saxaar gu jub yóbbaale na ku ne, te bu tegoo ci yoon yóbbaale na ku ne.
Sëñ As, waaw, bismillah.
Amul werante.
Sëñ Aboubacar Siddiq Fall.
Amul werante.
Li mu wax rek a nekk sama xel ci sa jëmm, jëmmi maam Thierno ak jëmmi rajo bi, waxaaleel na ma. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha allah, Alaaji Joorin Jon.
Wallaay wér na, comme sëñ As ko waxee rek.
Li ma
daa mel yóbbaale na ñëpp. Xanaa ab cant rek di ñaan rek, ndax lii tamit daa doon loo xamante da ngaa tàmbali, mais daa war a am njeexital. La koy sabab nag mooy lii ñu fexe naka la ñuy def ba mu amaat pour mu mën a continuer tamit.
Waaye nag émission bi ñu ngi koy waaj a arrêté ndax amaguma sponsor.
Ndeysaan, waaw.
Sponsor yi maa ngi leen di woo ci bismillah.
Waaw, loolu am na solo lool. Waaw, loolu am na ci solo lool. Waaw, ñoom itam nañ ñëw jàpp ci bu baax.
Nañ ñëw.
Incha allah.
Def ko ngir xam-xam.
Incha allah, su ñëwul rek cabinet Tawfekh ñëw de, incha allah.
Incha allah,
Macha allah, jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu pencum lislaam. Lii lañ leen andiloon, di jéglu nag ñi doon woote bari na trop ba ci sama téléphone bii, waaye am jafe-jafe temps moo tax mënuñoo xam li nga xamante ni moom la ñuy def.
Macha allah.
Xaw ma ni ma la ko mën a waxee sax, maanaam mënuñoo jël ñëpp. Sama téléphone bi gars yi jaar nañ ci ba sonn, waaye ñu ngi leen di jéggalu.
Macha Allah.
Mbind mee toll noonu, waaye am jafe-jafe waxtu rek moo tax. Ñu ngi jaajëfal Alaaji Modou Daba ci technique bi. Suñ fi bàyyi ko rek, Oustaz Mohamed Kane dina ñëw ak yéen ci seen émission Xam sa diine. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Xasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu kun kaatiman li durri wal busaatanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu laa tuksiru sakwa fakun mutajallidan xataa tazunna annaasu annaka mun'imu fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsaa tawaa bal rabbuna abdan saburan yulhimu daawim ala darshi alulumi mutaallian yaa wayqa timsin li tawaa yatajamjamu laa tastaxil bi rizqi rabbul waraa mutakaffilun rizqa allazi yata'allamu wasal ilaa lidiinihi mutaqaafizan iz laa yanaalu lil ilmi al-aasi mujrimu naayil kawaa'iba wal awaaniya waqtazil.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñu ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy jullik tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo. Ay ku ko tardé bii conférence, danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nag tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ci woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sàmbalaay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Makumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko darajaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wëllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaawut Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, suñu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
لنا مولاي صل وسلم
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV, dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.